Ba léegi ñun ndaw ñi war nañoo xool. Ñu fi nekkee ñu ci bari ba jóge fi. Ñun ndaw ñi war nañoo xool ci ñoom bu baax. Di bàyyi xel surtout jàngkatu xasida yi.
Ndeysaan.
Wax fa dëgg Yàlla, ndax jàng fi mu nekk nii toll na foo xam ne ci jamono ji moom yaatu na lool.
Cosaan rek. Cosaan rek.
Waaw, cosaan nag dafa nekk lu am solo.
Dëgg la.
Waaw, dafa nekk lu am solo suñu Moussa.
Waaw.
Cosaan moom daanaka lépp lu waay jàng rek te féetewu dëgg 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 ci biir cosaan li, maanaam day des.
Dëgg la.
Waaw, ndax it daaju création yi gis nañ ko léegi jamono ji ni mu xawee yaatu lool, waaye itam maanaam dellu ci cosaan dafa am solo daal.
Waaw, sëñ Xaadim, man li ma yéem, am na ñoo xam ni lu daaj woyu woyu, lu daaj neex neex, mën na leen a bañ a yëngal fenn.
Dëgg la.
Waaye daaji cosaan ya ba ko mag ñi jàngi léegi ay at la de.
Yàgg na lool.
Waaye day am ñoo xam ni boo ko laalee rek, daa mel ni am na ci daaj yoo xam ne mag ñi dañ koy jàng. Su ma juumut mooy bu la wala tawil la. Bu mag mi di daaj rek da ngay dégg bu naan mi daa di wa aqlaami, buy tàmbalee da ngay dégg ci mag ñi ku naan sama rabi ndëpp ngoog de.
Waaw, mi
Waaw, da ngay dégg mag mu ko ciy wax.
Da ngay dégg mu di ci wax.
Mu koy wax nii ci biiru njàng mi. Kon mu mel ni loolu yëg foofu la mu mel ni am na ñooñ lu daaj yees yees, lu daaj woyu woyu, maam du leen yëngal.
yëg-yëg lañ ko doon
Waaye boo jàngee daaji cosaan, laal mag ña ak bañ ko jàngee léegi ay at la, waaye day mel ni laal nga seenu maam, laal nga seeni rab.
Seeni rab, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Loolu dafa nekk lu am solo, ndax maanaam daaju mag ñi dafa am lu muy joué. Bañ na ko booy door am njàng sax, dañ naan la na nga tàmbalee ci daaju waa kër Sëriñ Masamba Wala sëñ Muyib.
wala sëñ Masamba.
Waaw, nga gis ne maanaam loolu day tax maanaam niveau bi nga xam ne moom nga soxla ci biir njàng mi.
Jàngkat buy door a tàmbali am njàng, dañuy bëgg nga tàmbali sëñ Masamba.
nga war a tàmbalee Sëñ Masamba.
Wala sëñ Mayib.
Wala sëñ Mayib. Su ko defee dina tax maanaam niveau bi nga xamante ne moom nga soxla, boo koy yóotu rek di nga ko mën a jot. Waaye bu fekkente ne itam Ci araf yi, ndax Waaw, mu ngoog, araf yi ak dégg gi lépp.
ci araf yi. ak ci dégg gi. Ak way
maanaam ci foofu, waaw, foofu moo cosaan li. Kon moo tax cosaan dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Ñun ndaw ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Donte ne création am na solo, waaye lu ci nekk rek nañ ko, ndax sëñ Gassama dafay faral di wax ne maanaam daaj maanaam daaj nit ki buy fente daaj war na fexe ba nga xamante ne li muy fente maanaam dina yàllawe, maanaam nit ki bu toogee di ko jàng di nga ci yëg Yàlla. Waaye bu ñu xoolee tey suñ air yi ñuy faral di créer moom.
Loolu la ndeysaan, yal na Yàlla yokk leer ci moom. Soññ nañu ci soñ, man mii bokk naa ci ñi nga xam ni ndeysaan daanañu wéet lu bari. Te li ma gën a yéem ci moom, dafa woyof, ku ne daana déplacé wu di la seet si.
Wallaahi.
Maanaam daana wax ne daa am daaj yoo xam ni daaji tànt la, am daaj yoo xam ni fu la neex jàng.
Fu la neex jàng, dëgg la.
Waaye koo xam ni das laa war di roy ëllëg, del jàngi cosaan.
Wallaahi.
Di jàngi keno. Kon mu mel ni jàngkat yi nga xam ni dañuy jàng jamono ji, maanaam ku la ci gën a dàqarooy mag ña, maanaam bu jàngee rek, maanaam day yomb mu tàbbi ci biir xol yi.
Tàbbi ci biir xol yi, dëgg la.
Waaw, ndeysaan.
Dëgg la, wallaay wallaay, loolu lu wér la. Parce que njàngum léegi moom mooy ni ma ko waxee woon sànq. Maanaam bëri na luñ ci war a mën a bàyyiwaatee xel. Waaw, ndax cosaan dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Daaj yi dañ ko war di segg saay su nekk. Ndax dëgg la, maanaam njàng mi day màgg di dem. Waaye it warut tax ba du ñu bàyyi xel maanaam li nga xam ne moom moo di jàng mag ñi. Waaw, kon ñun ñëpp dañ cee war a góorgóorlu, surtout suñu mbokku kuréelkat yi. Loolu moom dëgg la, maanaam chaque année bu nekk da ngay gis maanaam daaju création yi dafay bari. Waaw, léegi nag bu ñu demee ba di ko topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp, dañ dem ba dugg ci di ay daaj yoo xam ne rek dañuy dugal ci loo xam ne du woon ak li nga xamante moom la sëriñ bi bëgg daal. Kon war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, sëñ Moussa.
Ndeysaan, mu ko kon xam naa sëñ Xaadim li nga wax rek, dañuy ànd ak mbokki taalibe rek ci fàttaliku mag ñi. Ci 88 628 05 54, 88 628 05 54 rek ñu ànd ak mbokki taalibe yi, moo xam daaju cosaan lu mu mën a doon rek, ñu fàttalikoo ko mag ña, ndax dana bokk ci li ñu niital ndaw ñi ni ñuy war a doxee ci xasida yi. Waaye it fàttaliku boobu it day doon am ñaax boo xam ni ñoom ñi doon liggéeyal xasida yi tey, xasida yaa ngi leen di fay fa ñu nekk.
Wallaahi.
Waaw, ndax dañoo joxoon seen lépp xasida yi. Kon dañuy ànd ci waa kër sëñ Massamba nga wax.
Waaw.
Waaw, daa mel ni mu ndeysaan.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, 88 628 05 54, ñu ànd ak mbokki taalibe yi. Tey ku tàbbi ci jataay bi, képp koo xam ni daana la bégal di dundal sa xol ci xasida yi ca mag ña rek, boo tàbbee rek ñu bégalee la ko, incha Allah, wéttalikoo ko, fàttaliku mag ñi di jataayu mag ñi. 88 la 628 05 54, di ndokkeel mbokk yépp rek ci màggaluk Daaru Salaam gi ci 88 628 05 54, di ziar suñu mbokki taalibe Baye Fallou Gueye, sëñ Bay, sëñ bi maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Wallaay habli tilaawa ma alxalaawa. 88 628 05 54. Dafa mel ni am na mbokk taalibe muy yëglu. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ah, kooku rëcc na, ñu xaarandiwaat ko rek si Ahmadou ci 88 628 05 54, ndeysaan. Ndeysaan, 88 628 05 54, waa kër Serigne Massamba Mbacke. Ndeysaan, Aïcha, 88 628 05 54. Sama baay Fallou Asalem Raay ba, yow laa may lii, ndeysaan. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Baye Yata.
Waaw, Baye Ndénéen, Baye Moussa.
Mbacke.
Man la Baye Modou Diop, marché Liberté 6.
Baye Modou Diop, marché Liberté 6. Ahmadou, nuyu suñu baay boobu.
Ah, sang bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Ñu ngi lay ziar bu baax yaram.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax ki, alhamdulilah.
Tey daa mel da nga am ganum njaayeen.
Ah waaw.
Ganum njaayeen baa jot nañu bëgg mu bari waay.
Xanaa am njóobeen la, xanaa am njóobeen la, sëñ bi.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax, alhamdulilah.
Tey nag moom loo def loo mayoon da nga koy yóbbu Daaru Salaam.
Ah.
Tey moom loo def yóbbu ko Daaru Salaam moom.
Ah.
Daaru Salaam aaye tey.
Ndeysaan.
Yaa ay waaw.
Ah, ñu fasaale de.
Waaw.
Fasaale ñu baax ci guddi gi.
Léegi Daaru Salaam ñëwee.
Ndeysaan.
Waaw.
Baye Modou, ku yow daa mel ni Fallou Ndiaye sa jàngat de.
Fallou Ndiaye rek, Fallou Ndiaye rek.
Rek de.
Ah.
Waaw.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ah, tudd na jànkat de.
Waaw. Ah, kontaan naa.
Wallaay Diop, ndeysaan.
Sëñ Tuubaa, billaahi. Da nga ci jàmm rek.
Jërëjëf, ndeysaan.
Jërëjëf.
Amin, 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 ndeysaan. Jërëjëf, ndeysaan, ñu koy jaajëfal suñu baay bu baax boobu nekk ci marché Liberté 6, Baye Modou Diop. Ñu ciy ziar Baye Maysa Sëy.
Koy njóobeen la.
Ah, ab njóobeen la, waaw.
Njóobeen la.
Waaw, mu ngoog, waaw. Baye Maysa Sëy, Baye Isma Dioum ak suñu mag ñi nga xam ni ñëpp dañ doon bëggee di dund ki nga xam ni mooy xaside yi, waaye di ko bëggee ci njàngum Baye Fallou Ndiaye.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Ndeysaan, 88 628 05 54, jëlal kooku Ahmadou, ndeysaan.
Sang bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ndeysaan.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, sang bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Ñu ngi sant.
Ñu ngi def ak yitte yi. Allo.
Ñu na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare.
Waaw, ñun noonu kasaalika, ñu ngi lay dellu nuyu bu baax ba di la ziar.
Di am mbégte lool nag ci waxtaan yi ngeen di waxtaan.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf.
Damaa dégg sëñ Fallou Ndiaye yëngu léegi ngeen di ko jëmee suuf, man de bu jëmoon kaw te yàgg du ma wax dara, damay compte rek.
Mooy sab jàngkat.
Ndeysaan.
Ah, bëgg naa ko de.
Mës ngaa teewe ay jàngam?
Ah, bari na.
Ban bis nga ci teewe boo xam ne bis boobu yow maam dund nga ci, ban bis nga ci jàpp boo xam ne yow dund nga keroog ci tànt sëñ Fallou loo xam ni?
Su seetaan naa ko Poroxaan boo xam ni.
Ah.
Keroog moom sëñ bi doy na waar.
Loolu ban at la?
Jàpp ma at bi de, waaye yàgg na. Waaw, ndax yaakaar naa jamono sëñ Abdou Lahad la.
Dëgg la.
Yaakaar naa ko de.
Loolu def na diir, ndeysaan.
Yàgg na de booba, ndax Boo daanaka day toll ci ak duggat ak tam door a tàmbalim njàngam rek.
Aha.
Waaw.
Ndeysaan.
Moom de moom bu doon jëm ko moom am na waa ñu ñuy wax Moodu Guèye te muy jàngkat boo xam ne ci xewar la dëkkan.
Modou Gueye.
Te toxu si Touba am na ko doon roy léegi dégg naa ko waaye wuute nañu njàng.
Dëgg la. Kooku Madieye Diop la.
Moo ko doon roy noonu.
Moo ko doon roy Baye Madieye Diop.
Xam nga gone yi mag ñi dañ leen a gën a ñëw coono ci njàng.
Waaw, dañoo ñëwee coono.
Mën nañ ko jekkal ba mu jekk waaye ña ca mag ñi daan yukki kooku sonn ñoom duñ ca àgg.
Wallaay lay la la.
Loolu ngeen doon wax léegi naan ci am daaj yoo xam ne ci ñaari fu mu jógee rek day am ñoo xam dañuy daal di am nu ñuy def dañuy daal di yëngu. Daaj yu jëkk ya rek ko man ci man bokk.
Barke Sëñ Tuuba.
Na ma Yàlla baal jàng yi jàng fi mu nekk nii. Sëñ bi neex na ma saa yi neex na waaye nañ koy jànge moom.
Dëgg la de.
Wuute naa mu njëkk.
Ah, loolu de xanaa sëñ bi day dëppoog maanaam li ma doon wax sànq ci njëlbeen gi rek.
Fàttali ko mag.
Waaw.
Waaw, njàngum léegi daal. Daa mel ne xam na doy na waar.
Ah, waaye man kay nag moom ni si daaj yi ñuy def nii te léeg-léeg sax dañ ciy boole ay ndënd yu kenn xamul.
Ah, moom kay doy na waar.
Ah, man daal dëgg-dëgg doy na waar man day.
Kéemtaan.
Man ko xam nga ni sëñ Cheikh Fall Xataaba.
Baye Cheikh Fall Xataaba.
Ah, Cuun gumba ni mu daan def.
Cuun gumba Baye Serigne Pape Cuun.
Ah, waajo Cheikh Jëmmooy Jóob.
Serigne mu ah.
Cheikh Jëmmooy Jóob.
Serigne Jëmmooy Jóob.
Serigne Jëmmooy Jóob. Bu ñu mësaa dugg ci tànt duñu xale dara dul jàng rek lu neex nit.
Te.
Te nag bu ñuy jàng dañuy bëgg kenn loo jàng-jàng doo ci sikk dara. Léegi si nag moom. Loolu lu mu.
Ke waaw kéemaan.
Maa ngi jéggul nag, maa ngi jéggul waaye xam naa daal Fallou Ndiaye moomu day bu ngeen ko mën a yëngu wala ngeen jeex ko sëñ mel ne sëñ Modou Dieye moom mu leen wax.
Ah.
Ba mu dëkkan xewar doon jàngkatu sëñ Moustapha Ndiaye bu daan ànd ak sëñ Abdou Ahad.
Ah.
Kooku de moom it neex na ma lool.
Danañ ko jeex léegi bégal ndax luy bégal murid yi dong ci la ñuy dox.
Wallaay.
Waaye xam naa loolu bu baax.
Ndeysaan, waaye bis bi nga déggee sëñ Fallou jàpp naa ni baay booy bis boobu de daa mel ni àdduna bu tukki la de.
Sëñ kooku moom sëñ moom laa leen ko bala ñuy dem fenn di jeex kenn kay moom.
Ah.
Dellu si leen ko nam te mu yàgg rek yàgg gi laa bëgg xam nga dina mën a am nekkam de.
Ma ni poroxaan googu daa mel ni àjjana la woon keroog ci yow.
Kere am naa mbégte.
Laay laay
Ndeysaan.
Am naa mbégte lool lool. Kere nag Yàlla daa dogal damaa dem ba fi kanamam ma toog nag far sax moom. Damaa toogoon den ak moom. Wallaay.
Ndeysaan.
Waaw.
Ok.
Tant yooyu amatul de. Teel a dugg ci tant fanaane ko.
Wallaay di jàng ba fajar.
Ah.
Léegi jàngkat da nga boobu jàngkat balaa dugg 4 heures jot wala 4 heures et demi.
fajar. Kenn du mag ña.
Mooy jàng.
Kenn du mag ña.
Ah, ñoom de Wallaay.
Ah. Ba noppi di laaj na xaalis bu dul jeex boole. Dañuy daw ñu sonal kenn ci laaj.
Kéemaan la.
Déedéet. Wallaay.
Te xasida
Baax na Jërëjëf ko jàll leen ci liggéey bi, jàll leen ci liggéey, jërëjëf.
seen lépp.
Jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan suñu baay boobu wax na dëgg de ndeysaan.
Wax na dëgg de njàngum
Kon mu ngi noonu tam mag ñi xasida yaa ngi leen di teral barki Serigne Touba Mbacke. 88 628 05 54. Serigne Fallou Ndiaye day bokk ci luy dundal xolam njàng ma njàngum Serigne Fallou.
Ndeysaan.
Xaaram ñu jël kooku. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
No lu xeeb Ba Ibrahima Diouf Touba Thiadiaye.
Ndongolu mag a mag a mag a mag.
Lu tuur lu xeebu.
Suñu baay Ibrahima Khalilullah.
Jërëjëf waay waay saa bëri bëri bëri.
Borom Touba Caajaay.
Ak sa yëf waay kontaan naa de.
Ah, Baay Ibrahima ziar nañ la.
Lay barke borom Touba.
Ndeysaan.
Ma ne.
Waaw.
Baay Abdoulaye Niang mooy sama jàngkat.
Baay Ablaye Niang.
Laay.
Baay Ablaye Niang.
Kooku Yàlla dafa def xar sama xol bi ko ci biir. Gis nga ba ma ko xamee. Boobu maa ngi jàng oto. Am na marché am na boobu ñu ngi jóge port di dem Gueule Tapée, Gueule Tapée gële gu njëkk fële. Am na benn daara bu nekkoon Gueule Tapée foofu chaque at moo ko doon jàng.
Dëgg la.
Foofu laa gis nag, foofu laa njëkk fanaan ci jàng wërsëg ci moom.
Loolu ban at la?
Ay boor 72, 73, 74 yooyu yàgg na de.
Boobu sama maas gi day moom.
Yàgg na de, 74, 75 yooyu yàgg na de.
Boobu sama maas gi kay xamuñu fuñ ne.
Wallaay.
Ah, boobu ngay xel bu boobu xel bu góor laa de, waaye yàgg na ndeysaan.
Fii ci Ndakaaru la woon.
Dakar waa Gueule Tapée, marché Gueule Tapée fa lay marché fi ñu jaay jën yi.
Baye Ablaye fanaan ko bu ba set.
Ndeysaan.
Gis sama gis ma ko nag ba daaw jéeg. Loolu fekk na feebar ndeysaan.
Ndeysaan.
Ma
Déglu, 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 déglu.
Waaye parce que maa ngoogu de.
Ah.
Wallaay ma ngoogu. Ah, gis keroog bi nu demee Ndar keroog ba laaj këram bañ woon ma këram.
Ah.
Ba ma dugg ba ci këram.
Ndeysaan.
Ba ne kon salaamaaleykum, ma ne fi mu ko daal lañ mu ne waaw. Ma dugg salaamaaleykum. Mu wuyu. Gis nga bi mu ne kulbet. Ba suñu ñaar ji mu janoo.
Ndeysaan.
Xamatuma fu mu nekk, daan naa bu yàgg yuux ba sama bët jeex nag borom Tuubaa billaahi.
Oh.
Kooku Yàllaa ko dafa def ci man. Kenn def ko nag ku dul moom.
Mu mel ni
Yàlla sëñ Tuubaa moo ko def ci man. Du moom du man nag, sëñ Tuubaa la.
Ak xaside yi.
Billaahi xaside borom Tuubaa.
Xaside yi rek.
Kooku jàngam man moo ko ñàkk a déglu. Su ma xëyee moo déglu moo du ma am jàmm.
Barki
moo tax portable bu ma am bu ne. Moo cay njëkk moo cay mujj.
Boo këppee léegi maa la ciy bégal.
Jaajëf waay, kontaan naa, jërëjëf,
amal jàmm yow, jërëjëf waay.
Yàlla na borom Tuubaa fay.
Amin, barki Sëñ Tuubaa.
Amin. Yàlla, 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 Yàlla nga day ngërëm borom Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Amin.
Jëf waay, jëf waay, kontaan naa, jërëjëf.
Ndeysaan. Mu ngoog, waaye damay fay sama baay bële ci Fallou Ndiaye bi rek dikk ci yow bégal la ci baay Ablaye Niang ndeysaan. Ah Amadou.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan. Mu mel ni lii baati na de. Ah.
Kon kay tubarkal la.
Ndeysaan.
Sëñ Baye Ablaye Niang. Ndeysaan.
Baye Fallou.
Saa yi su ma ko digloo, sama xel day dem ci doomam jooju, soxna si. Soxna kii.
Ndeysaan Dëgg la.
Maa ngi fàtte tur bi.
Dëgg la.
Ndeysaan li muy jàng dafay dëggu tamit, dafay neex lool.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Xam nga sëñ
Yàlla ko su Yàlla suñu borom fayal rek.
Amin, barke sëñ Tuubaa. Xasida yaa ngi leen di fay de.
Wallaay.
Di ci bégal képp ki soppeeb Serigne Fallou Ndiaye. 88 628 05 54 di jaajëfal bu baax waxtu wi ñu nekk ci tool yi xidma tey wettali ko Lamfal, moo xam téer yi xidma jamono jiñ toll nii. Bàyyi ko so maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Soxna Mariam Bey ñu ngi lay nuyu, suñu yaay Ndey Diouf, suñu yaay Awa Seen ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. 88 628 05 54 ay ca ñu bàyyi leen ak Baye Fallou Ndiaye.
Waaw, wax dëgg Yàlla béggate nañ bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax mooy ni nga ko waxee rek, njàngu mag ñi dafa nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla bu ci ndaw ñi royee rek, yaakaar naa lépp lu ñu bëgg daañu ko am ci njàng mi. Ndax dafa nekk lu wér loo xam ne saay booy roy mag ñi, dafa am looy yëg lu wuuteeg maanaam njàngum léegi bi. Ndax njàngum léegi bi lim ñu mën a yàqal dafa bari. Surtout maa ko doon wax sànq ci sama njëlbéen wax. War nañoo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax li nga xamante ne si moom moo di njàngum mag ñi. Waaw, kon daal suñu mbokku kuréel yi moom.
Ahmadou, xam nga Njàngu mag ñi.
kuréelkat yi.
Loo leen roy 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 roy, maam faaw njàng ma ñu koy roy nga leen roy sa mbiri bopp dana ca tàbbi. Loolu yow ëllëg ku lay royaat tamit te jotiwul woon ca mag ña, ci jamono ñuy ñëwaat, dana mel ni la ngeen ngi mi defoon man dal la ala xayrin, képp ku tegtale aw yiw mbaa képp ku wane aw yoon, ku ca jaar lu mu ca jëf rek da nga ca amub yool te du yàqu ci yoolam dara.
Wallaahi wallaahi. Mooy li ma doon wax sànq.
Kon mag ñi
Maanaam boo xoolee ci maanaam bu fekkente ne bi ngay jàng, maanaam bi ngay door, yaa ngi fexe roy mag ñi, donte ne dem nga ba nga xam ndax njàng mi day màgg.
Dëgg la.
Wax nañ ko sànq, njàng mi day màgg, waaye itam lépp looy fente na nga fexe ba ni ma ko waxee woon ne sëñ Gassama daan na ko wax. Maanaam fexe ba nga xamante ni daaj bi, maanaam boo koy jàng Na nga fexe ba boo ko fentee, mu doon fentin woo xam ne maanaam da nga ciy yëg Yàlla boo koy jàng, maanaam du nduru daray àdduna. Loolu nag dafa am solo, waaye ñu bëri ci ñi nga xamante ne dañuy fente, daanaka loolu duñ ko bàyyi xel. Waaw, dañuy topp maanaam seen neexaayu baat rek bu nga xamante ne si daal kéemtaan la.
Yéema na, yéema na. Aca mu ngoog, mbokki taalibe yi, 88 628 05 54, 88 628 05 54, ñu ànd ak yéen wetti leen ko rek ci jotaayu mag ñi rek diiru 2 waxtu rek, ndeysaan. Sëriñ Mamadou Dieng, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di ci ziar bu baax mboolem jàngkat yi roy Baye Fallou Ndiaye jamono jiñ toll nii. Ndeysaan, acca 88 628 05 54, ñu dem ak Baye Ablaye Niang. Ndeysaan, ziaree ko suñu baay boobu tàbbi léegi. Ak mboolem kuy béggee Baye Ablaye Niang rek.
Ndeysaan.
Waaw, te sopp ko lool. Ndeysaan, ñu ànd.
Jàmbar.
Waaw, ndeysaan.
Jàmbar ci xasida yi.
Maam xam nga parce que maam li boo xoolee image am, li lay gën a yëm mooy fa muy takk ndigg la.
Ca kaw.
Te buy jàng day taxaw.
Waaw.
Waaw, maam Pastef bi nga naan jàkk ci.
Pastef bi ak yuuxu da ngay gis. Maanaam muy yuuxu.
Lool rek day am lu muy
nga mu leer na la kii li muy jàngee maanaam yëg-yëg lay jàngee.
Waaw.
Pastef.
Nga xam ni yuuxu bi fa muy jógee ci biir la.
wallaahi Wallaahi.
Ndeysaan. Barki Sëñ Tuubaa. Baay Ibra nag da koo jekku. Baay Ibra Cuun Maajoor, ndeysaan.
Sama xarit bi.
Dégg na.
Baay Ibra Cuun.
Jëlal kooku. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi ziar bu baax a baax. Amin. Kooku xanaa da nga takk écouteur? Réseau bi de moom xaw a baj baj. Réseau bi de, waaw, bismillah. Waa, réseau bi de daa neexul moom, xam naa. Waa, ñun ñoo la déggul bu baax nag, xam naa dégg-dégg bee neexul. Maa ngi koy dagaan rek ndax bugguñu lor kenn, dama bëgg crédit bi balaa moo jeex. Ah, moom Waaw, ñu dégg ko bu baax a baax a baax a baax.
nga gaaw kiyal ko.
Waaw, ay ca 88 628 05 54. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah.
Sëñ bi, siyaar nañ la.
Ñu ngi lay siyaar bu wér yaaram.
Mbaa yaa ngi am tawfiix.
Te koy ñaanal murit yëpp.
Allahumma amin.
Barke sëñ Tuubaa, na ñëpp am jàmm.
Ak maam Cheikh Rafal, sëñ bi amoon jàmm yow itam, yow mi teg Fallou Ndiaye ak Ablaye Niang.
Barke sëñ Tuubaa.
Ay yaa neex li ngay teg waa ji. Tey ko fanaane.
Lii nii.
Maa la ko wax.
Un.
Ndeysaan.
Un. Ndeysaan.
Sëñ bi yàgg fi te wér, nañ ko fanaane rek.
Ba set.
Maa la ko wax.
Ni Baye Ablaye Niang daan def.
Ak Fallou Ndiaye.
Ak Fallou Ndiaye takk ndigg la.
Maa la ko wax de.
Taxaw.
Maa la ko wax de.
Kuréel bi wër la.
Maa la ko wax.
Yaasal jalaaji jolli.
Sëñ bi yàgg fi te wér.
Barki sëñ Fallou ñu bokk.
Ay waay baax waay.
Ndeysaan.
Sama jànkat nga teg tey jii de.
Ah.
Maa la ko wax.
Kon de bu ma paree nga tàbbiwaat rek ma joxaat la beneen rek.
Waaw, Baye Fall ñu bëri ne
yàgg fi te wér.
Ma ne Bu bii këppee rek.
kon ñoo ngi teg. Waaw.
Boo tàbbiwaatee rek ma yokk, ñu yokk rek.
Waaw.
Sama xol bi daal mi ngi sedd guy mel na ndox mu ñuul, barke sëñ Fall.
Sëñ Tuubaa rek.
Waaw, moom rek a fi nekk de.
Barke borom Tuubaa.
Sëñ bi rek sëñ bi.
Sëñ bi, sëñ bi.
Tey buñ ko jànge woon ñi Ablaye Niang Fallou Ndiaye di jànge.
Ndeysaan.
Kon dana trop trop trop.
Oh.
Barke maam si Afal.
Ndeysaan.
Yàgg leen fi te waaye sëñ bi li ngeen def moo neex waay.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Ay jaajëf waay, barke si maam si Afal.
Ndeysaan.
Jaajëf rek.
Jërëjëf, ndeysaan.
Allahu akbar.
Amiin waay, ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, ndeysaan Ahmadou. Mu mel ni suñu bàyyi fi ñu toll nii seen xol yi sedd na. Ak suñu magi taalibe yi nga xam ni maam dañ ko doon dund seeni jamono, mu leer leen ni Waaw, tey da
mag ñi dañoo soppoon mag ñi lool. Daf leen di yóbbu fu sori sax.
Bu ne Baye Fall looy jàng barab sàngam, daa nga gis koo xam ni na muy waajee
pour dem fa.
Dootul xam maam, dootul lekk, dootul naan, dootul tal dara.
Ñoo amoon yëg-yëg ci mag ñi.
Waaw, dañoo amoon yëg-yëg bi.
Ndeysaan.
Salaam, jëlal kooku.
Asalaamaaleykum.
Sëñ Moussa.
Mbacke.
Man Ibrahima Diagne maa la woon démb de.
Baye Ibrahima.
Waaw.
Maa ngi ziar.
Kontaan naa ba trop, Moussa.
Barke sëñ Fallou, ñoo gën a bëgg.
Da nga teg sama jàng, sama sëriñ bi ma jàngal Alxuraan Ndar.
Ah, kuy sa jàngal?
Ablaye Niang.
Baye Ablaye.
Baye Ablaye ñoo bëgg di dëgg kii di Guet Ndar de.
Dëgg la de.
Ñoo bëgg dëgg Guet Ndar de. Baye Ablaye Niang, Baye Ama Sène Mbaye sa. Ñooñu. Ñooñu tàgg si yoonu kii de. Muy Daanaka ko topp jàng yu bari di dem.
Ndeysaan.
Di dem ba Louga.
Ndeysaan.
Baye Moussa.
Mbacke.
Yàlla nga fi yàgg waay, yaa ko nga sow.
Ah waay, amiin waay.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla nga fi yàgg waay.
Ma Baye Ibrahima.
Waaw.
Maam, boo masaan dégg tey ñu ni Baye Ablaye da mooy jàng barab sàngam.
Ñun.
Noo daan waajee ak noo koy dundee?
Bu timisee la ñu waaj.
Ah.
Solu. Ah.
Noo koy waajee?
Bu jàng lew na. Ñu jaar pom te ñu ngeen di dox ba àgg fa. Su paree lew na, ñu ne maa ngi jàng loola Ndar, ñu dem loola Ndar daal di ko jiitu. Noonu daan defee, waaw.
Dëgg la.
Benn bés, benn semaine daana jàng ci ñeenti gox. Waaw, ñun noonu daan toppee ñun.
Oh.
Baye Moussa.
Mbacke.
Sëñ Aliou Diouf, yàlla na fi yàgg te wér.
Amin, barke sëñ Touba.
Yàlla na amee at yi maam soxna ak wàllu amoon.
Amin, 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 amin.
Ay yéen ñëpp waa Lamp Fall.
Amin, amin, ñu bokk.
Billaay.
Amin, ñu bokk barse.
Lamp Fall, Lamp Fall sax amul ñu rus.
Dëgg la, ndeysaan.
La bàyyi laa da waxoon. Bu kii amuloo ñu rus. Billaay ba ci.
Dëgg la.
Jërëjëf nag, naa ñëw Lamp Fall pour seet si, maa ngi seet nag.
Incha Allah.
Incha Allah.
Mu ne.
Ndeysaan, mu ne dina ñëw Lamp Fall.
Incha Allah, incha Allah, ndeysaan.
Ndeysaan.
Na ñëw léegi ak taximaanu sëñ Touba yi nga xam ne waxtu wi ñi ngi wettil, ñi ngi si tali bi tey wettali ko rajo bi nag.
Wallaay, wallaay.
Waaw, ñoom seenu rajo, seenu onde du puus, du yokk, du kii, lamp rek. Waaw, lamp rek. Waaw, ndeysaan. Dégg nga suñu baay boobu li mu wax? Nee na ñoom bu ñu mosaan dégg ñu ni Baye Ablaye danaan jàng fële, ñun mën nañ ni maam Ablaye, ndax maam la ci ñun. Waaw, ndax xëy na dund ñu ci lu bari. Wala donte xëy na ndeysaan bi mu fi bàyyi ko tax koo yàgg lool. Waaye dafa def di nee na buñ daan mës a dégg ñu ne barab sàngam day tey Baye Ablaye fay jàng, maanaam dañ daan daw jiitu ji ko. Kon mu mel ni ak bëgg dafa am solo.
Dafa am, ndeysaan.
Te am na mag ñooñ fi ñu toll nii, boo leen fekkee fañ nekk, dafa mel ni nga jël glace rek tàbbal ko ci seeni xol.
Wallaay, ndeysaan.
Ndax yaa ngi leen di fàttali.
Da nga leen di fàttali.
Fàttali jamono ja.
leen di fàttali ay Seeni jamono, waaw, ndeysaan. Ndeysaan. Te booba lu bari xewul woon.
Dëgg la.
Te it dundu mag mi, mag ñi. Maanaam jamono jooju dafa neexoon. Ndax
Sëriñ Mbay Sam Mbay nga xam ne moom sëñ Sam Mbay rek lay dund.
Ndeysaan.
Nee na am na solo.
Est-ce que Ndeysaan, nekk ñu ngi koy bëgg bu baax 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 baax, ndeysaan.
Barke sëñ Tuubaa.
Waaye sëñ Moussa.
Waaw.
May nuyu sama mbokk taalibe yi. Di nuyu Waaw, sama Waaw, ahlu xasida yi, waaw.
Yéen ahlu xasida. Waaw, ñun ahlu xasida. Ndax maa ngi si biir.
Sëñ Modou. Waaw, sama xarit, sama wëlëre. Sëñ Moussa Fam. Di leen ziar bu baax a baax a baax a baax.
Jëlal kooku.
Waaw.
Ndeysaan.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaaram, na ngeen def waay?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, mbokk mi.
Ah, man la Baye Mass ma woote woon léegi.
Ah, ndeysaan, ndeysaan, bisimilah.
Waaw, ma xawoon na xal.
Dëgg la, dëgg la.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant sëñ Tuubaa rek.
Waaw, waaw, yàlla na yàgg waay, yàlla na yàgg.
Amin, ñu bokk ko.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, man Baye Mass Samba Faye, chauffeur taxi.
Chauffeur taxi, waaw.
Ay aéroport.
Dëgg la de.
Ñun seen rajo bi moom, alhamdulilah.
Ndeysaan.
Lu cëpp rek moom la ñuy déglu.
Barke sëñ Tuubaa.
Waaw, da ngeen a teg sama waay tàngal nag moom.
Ah.
Moom maa daal di yëngu, Fallou Ndiaye moom.
Ah.
Moo doon sama jàngkat bu lool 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 sax.
Ndeysaan.
Laay lay.
Xam nga aéroport guddi gi, avion yi ci guddi gi lañ daa ñëw.
Waaw.
Waaye fu mu mosaa am programme ci Ndakaaru gii, falaay fanaan di ko arrêté ba bët set. Bu ma ñëwee sama morom yi naa ma: "Yow doo liggéey, yaa ngi seen jàng morom yaa ngi liggéey ngay nga ci jàngee rek." Ma ne leen jàngee ma gën a liggéey.
Ndeysaan.
Oh.
Arrêté naa 60 kaset yi Fallou Ndiaye.
Yoo xam ne yaa toog ci tànt Yaa toog si tànt muy jàng ngay enregistré.
ak juróom benn. Damay toog gamaat bi, dañoo mujj gars yi dañ ma wutal place, suñu ma séenee ma ñëw rek ñu wutal ma place, ma amala micro boobu dañ ma koy jox ca kii ba, ca gamaat ba.
Kon de ràññee woon nga suñu baay boobu, baay Isma Jum.
Ah waaw, Isma.
Waaw.
Waaw, dañoo gars yi ñoom ñu ba ma xaman.
Ko bàyyi la si man, xaw ma ndijaay la, waaye fu ma mës a gis daanaka bu ma masaan a bokk nii.
Waaw.
Daf ma daan maame, xaw ma lu ma ko man it dama ko daan maame de.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bàyyi sëñ, bàyyi góor a jum.
Waaw, góor gi, waaw. Ak ñoom xam ne coow kat guddi googu ñoom ñëpp ak waay moom ñoom ñëpp ma xamal.
Bàyyi may sa sëy.
Ak may sa waay, sama waay, sama waay ak Bu ma séenee day daal di de.
Ndeysaan. Dëgg la, ndeysaan.
Fallou Ndiaye kay saa waay.
Ah.
Kii ne 66 kasetam laa arrêté te maa ko arrêté sama loxo.
Laa ilaaha
Te maa ko arrêté sama loxo.
Ndeysaan.
66 laa la wax.
Yaa xayra
Waaw. Waaw. Waaye so yow yaa ngi may daaneel nag, yaa ngi may daaneel nag.
Waaw, jël jël.
Waaye Yàlla jàmm yàgg waay.
Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Fallu waay, Fallu Njaay, Yàlla fu ma toll waay dama koy ñaanal rek Yàlla gudd fan te wér kenn kenn.
Ndeysaan.
Amiin, amiin.
Dara ban koo gaar, barke Maam Xaadim.
Amiin, amiin.
Amin waay.
Ba mu dund ba doyal ba doyal, ñun ñëpp bépp jullit.
Amiin, amiin.
Barke Maam Xaadim Rasuul.
Ndeysaan.
Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye jàmm ak xewal waay.
Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf, ndeysaan. Mu nga ko comme moom mi ngi ci tali bi, dañ koy àddi Yàlla Fallou Ndiaye bi delloosil ko ko rek, mu wéttali ko ko rek, comme mi ngi ci yoonu aéroport bi rek.
Ayo, ndeysaan.
Ay ca taxaar ñeneen Ahmadou ci 88 628 05 54. Ay ca sànq yaa ngi ziar jànkatu xasida yi, nee leen ñu dikk ñu laaj leen. Waaw.
Waaw, sama wëllëre yi, ndeysaan, sëñ Moussa Fam, sëñ Pape Maguette Diène foofee ca jàmm gën. Ñu di ziar bu baax a baax a baax a baax, di ziar tamit sama mbokki taalibe yi waa Daara Xidmatul Amin, ñu di nuyu bu baax, di leen ziare. Waaw, sëñ Moussa.
Mbacke.
Njàngu mag ñi dafa am solo.
Lool.
Wallahi, soo gisee sànq ba léegi ñi woote, kenn ku ci nekk yëg-yëg bi nga am ci fi nga toog.
Xam nga looy fàttaliku di bég. Te ni nga ciy bégee
am solo, day naatal xol.
Sab yool noonu la ciy yokkoo.
Wallahi.
Ka ko doon jàng bu doon ku wéy jiitu la it, ab yoola ma ngi koy fekk fa mu nekk. Ndax yow mi ciy bégaat rek jaamu Yàlla googu. Kon loolu da di ñun ñi nga xam ne suñu jamono ji jar nañu gën a sax ci mag ñi.
Ci mag ñi lu am solo la.
Ngir ëllëg nu nit ñu mën a am woy woow yi.
Loolu la fi di wax naan puso bi bu mu mujjee bu mu réeree ci seeni loxo.
Mukk waay.
Waaw, loolu dañ koy bàyyi xel nag.
Ndax tey Biir na ma ne mag ñoo xam ne tey boo leen fekkee fa ñu nekk, Fallou Ndiaye bi jib, Baye Ablaye Ñam jib, Baye Aliou Ndiaye Maam Jaara jib, Baye Mot Samb jib, Baye Cheikh Fall Xattaab, Baye Cheikh Lo, ah, Baye Aliou Diop, maanaam mu mel ni day mel ni mu jig jëm kaw.
bu ko jiitalee rek.
Da leen di gënal sax ñu ni tekk di ko teewlu, da leen di gënal lekk ak naan, ngir yëg-yëg ba seen ruu di dund ak fa seen xel du delluwaat ci sëriñ bi, ñu koy dund sëriñ bi dafa doon lu kawe.
Dafa doon lu am solo.
Waaw, daa doon lu am solo.
Dafa doon lu am solo.
Ndeysaan.
Koy dañuy gën a roy rek. Waaw, tey gën a bàyyi xel rek.
Baye Ibra nag nee na na Baye Ablaye Ñang bi biir.
Baye Ibrahima
Cuun. Waaw, nee na na Baye Ablaye Ñang bi, Baye Ibra jëlal.
Baye Ibrahima ñu ngi koy ziar, ñu ngi koy ziar bu baax.
Ki ci ziar soxna Asi Camara moom Baye Ablaye Ñang yi jàng katam.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Sànq dama ko fàtte muy ki ma doon wax sànq, doomu Baye Ablaye Ñang bi, soxna Fatou Ñang. Ndeysaan, njàngam moom it dafa am solo.
Waaw.
Dafa am solo njàng mi.
Dëgg la, ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla da nga ciy yëg Yàlla. Waaw, macha Allah.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu itam moom itam bu baax a baax a baax.
Dëgg la, ndeysaan. Ayca, 88 628 05 54, ñuy wettali suñu bàyyeeg suñu magi taalibe yi nga xam ni daanañ dund jamono ji, di dund mag ñi nga xamante ni dañ fee newoon di jàng xaside yi, te sama borom dogal ñu jiitu, waaye ñi fi desandi yal na sama borom dolli leen yàggal jamono ci barkeb xaside yi.
جزاك ربي
Son.
أنت مجيب.
88 628 05 54, di ziar waa marché Thiaroye yi, suñu jëwriñ Abdou Dieye, ziaral ñu waa marché syndicat bu baax a baax, Serigne Gora Ndiaye, waa marché Zinc ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. 88 628 05 54, Ahmadou jëlal mbokk mi.
Asalaamaaleykum.
Ma bay moom moo ma woote waat de. Da mel ni maay da mel ni maa ngi moom ni mu takk ndig li ak bi yàggaa nii gaay topp ko ci ginnaaw.
Daa mel ni yaa ngi janoog moom.
Bilaay barke Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Kenn du moom.
Déedéet. Daay daa allo.
Bismillah.
Sama baay daa jël ndeysaan, jël ba dikk na ndeysaan, noonu la am murit yëg-yëg la.
Ci mag ñi wallaay.
Yëg-yëg la, waaw. Ñu maa la dolli lii baay booy jëlal ndeysaan. Baay Ibra.
Salli ala Muhammad.
Oh. Li àjjana la.
Wallaahi bii moom daf may daaneel si Moussa.
Àjjana la.
Bii nii moom daf may daaneel lool.
Àjjana la.
Jàng bii dafa neex.
Te xoolal ba mu ko jàngee léegi. Li muy defub diir. Soo ko dégloo tey yow mii doon ndaw.
Wallaahi sa yaram day daw.
Tey dund xasida yi nag.
Da nga koy yëg.
Te koy dund faaw nga am loo yëg.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Ndeysaan.
Fa neex de.
Oh.
Jërëjëf Sëñ Bamba. Sant Sëñ Tuubaa rek.
Ziar ci képp koo xam ni Baye Ablaye Niang day bégal sab xol di dundal sab xol ndeysaan. 88 628 05 54, 88 628 05 54.
Cheikh Bamba salli ala Muhammad. Cheikh Bamba salli ala Muhammad.
Asalaamaaleykum. Bismillah. Kooku da rëcc na, kooku rëcc na, bismillah.
Cheikh Bamba salli ala Muhammad. Muhammad. Baay Murtala Mbakke lanu yaakaar. Cheikh Bamba salli ala Muhammad.
Ndeysaan, salli ala Muhammadu.
Muhammad.
Baye Ablaye Niang ndeysaan, 88 628 05 54, 88 628 05 54.
Cheikh Bamba salli ala Muhammad. Sayyidina Muhammad. Balaay sama tangay Alhaaji Seex Mbakke lanu yaakaar fi ba fanu jëm.
Gëm Sëñ Tuubaa rek, bëgg Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek.
Cheikh Bamba salli ala Muhammad.
Yaakaar Sëñ Tuubaa rek.
Sayyidina Muhammad. Amni Mustafa Alhaaji Seex Mbakke lanu yaakaar Sayyidina Cheikh Bamba salli ala Muhammad.
Aca 88 628 05 54. Ahmadou ndeysaan, salli ala Muhammadu daa baatine. Daa baatine lool.
Wallaahi bu koy woyantu koy sa yaram bi day daw.
Ndeysaan.
Maanaam salli ala Muhammadu.
Muhammad.
Ndeysaan. Ay waay ndeysaan.
Borom Tuuba jara yaakaar.
Yaakaar Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek.
Alhamdulillah aqil mubiin.
Baye Ibra Thioune daanu na nee na ndeysaan.
Waaye Ibra Thioune bàyyi ñu tey ñu ko woon mu ñëw.
Ndeysaan, daanu na, daanu na de, daanu na jël de.
Moom dal kaje la yare mo musalli nalal wa mo xadal wa. Cheikh Bamba judatil maji fil masjid musalli nalal wa bikal jali. Cheikh Bamba sakir jool xasane bi xidmatin mayseni sa xidmatin jaalane hadam loofa.
Ndeysaan, am na sëñ Bay nee na, sëñ Bay Sam Bay nee na mag ñi li ñu daan def, maanaam ci ni ñu daan dundee xasida yi, ñoom daan ci liggéeyal sëriñ bi nag.
Maanaam bëgg gi ak pas-pas bi lañ ñu rawee.
Wallaahi.
Waaw, bëgg gi ak pas-pas Waaw.
pas-pas bi. Bëgg gi ak pas-pas bi. Ndax chaque jour ñoom yéene rek lañ daan demee. Waaw, yéene lañ daan demee ak bëgg-bëgg. Waaw, waaye nag pas-pas moom fu mu deñ rek, daanaka lu bari bari day wàññeeku. Kon loolu moom suñu mbokk jànkat yi war nañ ko xel bu baax a baax a baax a baax.
bàyyiwaat Ndeysaan, mag ña rek.
Seex Bamba salaala man juy la النبي فضلا إنه جدلانا. Seex Bamba وسلما يا ربي على ختام الأنبياء والمرسلين في نبي وصل يا نعمته على الرسول رحمته مثل خباب.
Ca 88 la 628 05 54, 88 628 05 54. Sama wayjur wu jigéen nee na naa ko jox Baye Aliou Ndiaye Maam Jaara, Baye Aliou Ndiaye Maam Jaara, ndeysaan di waaw, ndeysaan.
Yaay Rasulullaay, dem nga fa Makka, xam nga ni lilaay Alaaji Fallu.
Ndeysaan.
Yaa juboog lilaay.
Ndeysaan, mu ngoog Baye Aliou Ndiaye ngoog 88 628 05 54. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Baye Moussa.
Mbacke.
Ziar ak magal.
Maa ngi lay siyaar bu wér.
Naka coono yi?
Sant Serigne Touba rek.
Maa ngi tuub tey jéglu baax ci gi déggante bi nag.
Waaye ñun ñii la war.
Bilaay, maa ngi tuub bu baax a baax.
Waaye dëgg la, loo def a gën.
Naka coono yi?
Sant Serigne Touba bu baax a baax.
Waaw, Ba Ablaye Ñang boobu na yaatu de.
Ah.
Waaw.
Déet waay.
Waaw, fi mu nekk nii ni koy day bëgg laate.
Yaa ngi koy yëg.
Bu baax sax.
Bu baax.
Bilaay, bu baax a baax a baax.
Laa ilaaha.
Baara ñu ngi day yaatu
Man moom laay bëggee.
Ndeysaan.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, na yaatu rek yow.
Day yaatu.
Dañ koy andiwaat incha allah.
Incha allah, incha allah.
Ndeysaan. Ay ca mu ngoog ne Baye Ablaye la bëgg dana ñëwaat léegi. Waaye yaay boo jëlal loolu yaa képp daayira Maam Jaara yi nag, dama daan gis bu ñu daan dem Poroxaan. Maam ba takk Njaga Njaay yi ca kaar yi jubaloo. Ndeysaan, dama daan dégg Baye Aliou Ndiaye Maam Jaara rek ngay dégg Poroxaan. Dakar.
Waaw, ñu takk pôle yi ci kaw kii bi.
Waaw.
Maanaam Njaga Njaay bi.
Waaw.
Wala Njaga Njaay yi ak kii yi, nu mu tuddati sax, bus yi. Ndeysaan, nga xam dañ koy takk ci kaw pôle yi rek, muy yuux rek di jëmal yoon.
Jamono yooyu ñu lay uuf di la yóbbaale Poroxaan. Nga xam ni ñaari, ndeysaan, maa ngi siyaar bu baax a baax waa daayira Maam Jaara, waa kër Sëñ Moussa Bassirou yi.
Ndeysaan.
Ah, tey ñaanal ñoom Baye Bara Ngom, Baye Omar Diouf, magi taalibe yi nga xam ne waa kër Sëñ Basiiru yi. Xam ne ñaari kër Sëñ Moussa Bassirou gi ci amokaat ñoom Baye Bassirou Gumba la.
Waaw.
Ah, magi taalibe yi nga xam ni ak ñoom jàngkat ya fa newoon ca daayira ba, ñoom Baye Ndëri Sekk ak xëy na lii may wax nii bu ko mag ñi déggee Ndeysaan, waaw, ñoom bu daan dem Poroxaan moom.
danañ xam.
Ah, Baye Samba, Baye Samba.
Ndeysaan, est-ce que.
Yaa jara jaamu, yaay borom la. Kon bismillahi teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam. Soxna Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw. Soxna Jaara bu giyen kon mi neefi tey duñu bew. Wayi nga te wayi nga te foo nga te foo nga telu na fi des yàllal yow Yàlla jox barke Soxna Jaara.
Ndeysaan.
Bu defan sukk ak cuune duñu wan ki ñuulu dolle ba xëjul cim nen. Soxna Jaara la ñuulu mos la julli te jàppul, mos la julli te wirdul, doole kay sangam.
Ca mu ngoog 88 628 05 54, Baye Aliou Ndiaye Maam Jaara ba tey dañuy ànd ak moom rek ci Matlabu Chifaay boobu, ci Matlabu Chifaay, Baye Aliou Ndiaye Maam Jaara, 88 628 05.
Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana.
Ndeysaan.
Ya Rabbana, ya Rabbana fadlana. Bijaay xeer aalamiin. Suma bium ni ramalaana la sami. Bijaay xeer aalamiin la sami. Suma bium ni ramalaana la sami.
Bal ma ak sëñ bi ma ne yéen mbokk yi.
Ndeysaan.
Bijaay xeer aalamiin la sami.
Suma diw ne amala na la seme. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا حكيم اغفر ذنوبنا تقبل منا ومما نرتجى وصلنا فانت يا ربنا خير ما كان نخاف من شر وما رب المسايا ونلابات ورزايا وما تلقات وكرما كسل في لوخات يا بر يا لطيف يا مادي يا من له أمر يا ثابت أنفاك ما كان دائب ولا.
88 628 05 54. Baye Ahmadou, daa mel ni ndeysaan.
Ndeysaan, lii daf may fàttali ndeysaan suma waa daara Ahlul Minan. Ma leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ndeysaan, jëloon nañu air bii nii. Baye Alioune Ndiaye bi.
Di ko roy.
Waaw, di ko roy, di ko jàng.
Bu ngeen koy roy yéen, nu ngeen da ngeen di teg mag mi?
Dañuy teg daal, bu ñuy répété dañuy teg mag mi di diglu, wala soit dañuy fexe maanaam ba nga xamante ne ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci conservatoire bi, ñoom ñooy daal di diglu mag mi. Ndaxte am ñoo xam ne dañuy am dégg-dégg mag mi lool.
Ndeysaan.
Waaw, am ñoo xam ne xëy dañuy xaw a tële, waaye ñi nga xam ne dañuy am dégg-dégg bi, su ko defee ñooñu ñooy tënku.
Ndeysaan.
Nii lañ koy tënkee andi ko, mais day doon njàng mu am solo.
Jéem a roy Mag ñi lool.
Waaw, day Waaw, day yëg mag mi lool sax.
Ba jege ko.
Waaw, day doon njàng moo xam ne moom dañ ciy yëg sa bopp bu baax a baax a baax a baax. Ndeysaan.
Ñu dem.
Baye Alioune Ndiaye dafa am solo, surtout bi mu jàng inab na. Am na mu jàng inab na
Abdullahi faaxa kulla man.
Waaw, waa Daaru Xudoos itam jëloon nañ ko.
Abdaahu aw diw xaariqu zaman alal warastafaahu.
Ndeysaan, njàng mu neex la kay, tubarkalla.
Ci Yàlla.
Waaw.
Léegi mu miin xasida yi nag.
Dawal ma sa xar kanam bi te xool ma Yaasin. Dama sob waaye jom nga sax samam kem di waaji xamul xamal ne xamul ba Yaasin. Ma jóg nu fese di wala fekk ba may dee. Na ngeen ma ko seere, maa ngi jaala Yaasin. Te maa ngi ci jaal ba nu may jaale dee na soo ma jëlu mbindeef di ma yal fa Yaasin.
Ci Yàlla.
Dégg ma wax la, ma dellu fi wax xibaar yi ma xam ci Yaasin. Ma ne su lim
Te Yaasin ay njool Màkka de.
Ndeysaan, bii rek démb rek maa ngi koy déglu.
Ay waay.
Démb ci guddi.
Sama nopp déggul te xel mi dajul ku mel ni ki jaala Yaasin. Amul ci malaaka sakkaani ti wa jinnin te bàyyi ma ak ñanaaw yi di ñu mel ne Yaasin. Te ma la laaj naa ko mul ko laaj ko ma la ko turan ba laaj ko bëhru muy ku mel ni ki Yaasin. Ñu naa ma amul ci gaa yi ween ca ba woon. Te ñi bëgg ñoo xamee ci maase Yaasin. Ma laaj ko fa ardu sim simatun ñu dul dee. Ñu naa ma amul fii kenn fu mel ni Yaasin. Fulaak jaag fulaam jaag faydaam ji ma xam ci Yaasin. Gisee fu ko woon ci Aadama mooma Yaasin. Fulaam jaag faydaam ji ma xam ci Yaasin. Gisee fu ko woon ci Aadama maama Yaasin. Fitam wa ma xam du jàq du rëdd du saalit. Ku weddi nga laaj ko Jibril xam na Yaasin.
88 628 05 54. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Moussa.
Mbacke.
Man daal muñ naa ko muñ muñ daal ba nga xam ne daal mënatul ma xool naa ne xool daal xam naa ne mënta nekk daal.
Sëñ Mbaye.
Waaw, daa mel ni ndongali may la de.
Dëgg la, ndeysaan. Naka kii bi mbaa woyof na?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Daa mel ni feeñ na ci kàddu gi de.
Waaw, waaye ñu ngi sant. Lii moom dafa ëpp di tuddaale.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax ak mbokku taalib ba boobu nga dalal.
Ah, sang bi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ci kër gi la ne, ci kër gi la ne.
Ndeysaan, di ko siyaare, di ko jox wàccu waayam.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax moom.
Di leen ñaanal bu baax suñu borom taxaw ci barke bés bu sell bi.
Amiin, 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 amiin.
Di bésub Daaru Salaam.
Amiin, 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 ñu bokk.
Yàlla kattanal ñu ba lépp luñ ci fas rek suñu borom nangul ñu ko ci barkeb Cheikhul Khadim.
Amiin, amiin, ci barke Sëñ Tuubaa, amiin.
Waaw, bés la boo xamante ni moom daanaka moom taw mooy suñu lépp a ngi ci barke Maam Cheikh Anta.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Mbégte moom mu amoon ba ku tedd ki di dellu si. Yàlla na mbégte moom wasaaroo ci àdduna.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Wasaaroo ci kër googu barkeb Cheikhul Khadim.
Amiin, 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 amiin.
Waaye Baye Moussa, Cheikhul Khadim xam nga day wax bu leen jël ngëneel rek jëtleel ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo njëkko. Maam Saliou daana wax loxo bi nga xamante ni moo daan joxe ba léegi jugu fi.
Dëgg la.
Waaye ñun dañoo ragal fi mu ne.
Oh.
Pas-pas moo des ak yitte. Ak tàllal suñu loxo ngir ñu teg ko suñu loxo, yàkkamti nañ. Bëgg nañ jaar mbir mi foo xamante ne du fa. Mag ñi dañoo amoon Pastef di jàng ngir Yàlla. Di jàng ngir sëriñ bi, yaakaaruñu dara.
Ndeysaan.
Ñun bëgg nañ koppar.
Waaw.
Duñ ko wax sa deede, dañ koy wax sa dund.
Yàkkamti bëgg yàkkamti.
Ñun bëgg nañ koppar.
Dëgg la.
Bëgg nañ daraja.
Waaw.
Bëgg nañ tur.
Dëgg la.
Te suñu borom yàgg naa la ko wax, bu la nammee yëkkati. Si jaww ji lay def, si environnement bi lay def. Yow Baye Moussa ne yow nit ñi dañ laa war a xam.
Gars yi di ko naan di ko noyyi.
Dégg nga lu mu wax de.
Bàyyi na fa am solo.
Daa mel ni mag ñi yëg-yëg bi ñu doon waaye yëg-yëg boobu nag moom la leen xasida yi di delloo tey.
yëg-yëg Ñoo di ndaw ñi.
Barke Sëñ Tuubaa.
Dafa manqué ci ñoom.
Ñu ànd ci jaaloo jaal jaal fa Yaasin.
Taar ba ñoo booloo fa Yaasin.
Acca, Ndeysaan.
Xayam maag xelam maag xay gaag sambali gaag na mu jëf salan.
Serigne Gueye mi mooy message nee na saa waay fi mu toll nii puus naa.
Mu fa rango ya muy ree ko rafle mu woo du faj say aajo Yaasin.
Ay waay.
Muy ree.
Ahmadou, li àjjana la de.
Wallaahi dafa am solo.
Oh.
Jooju ma jaal mu fa sarango ya muy ree ko rafle mu woo du faj say aajo Yaasin.
Yàlla na faj aajo yépp ci barke bi Yaasin.
Lamp Fall, jërëjëf Sëñ Bamba. Sant Sëñ Tuubaa rek.
Jooju ma jaal mu fa sarango ñi ngay ree ko rafle mu wodd faj say aajo Yaasin. Te moo manu gan ganam du tawat du jàmbat, ku teew mu teral, ku wuute mu sedd Yaasin.
Oh.
Ku xaar mu xaral la xar baax jox la say dab nga fuuy ni góos yi sedd mel ni Yaasin. Ku wopp mu faj, ku faatu mu yóbbu Tuuba, mu sol ko ci naari ram mu ñoñam fa Yaasin. Fu Tuuba sooma Tuuba summa Tuuba. Ñeel na ku sopp Bamba te sopp Yaasin.
Ana ñu sopp Yaasin waay, Baye Ablaye waay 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 Ahmadou waay.
Ah, wallaay kenn du moom.
88 la 628 Ahmadou.
05 54.
Ayca 88
88 628 05 54.
Ayca waaw.
Fa Tuuba summa Tuuba summa Tuuba. Ñeel na ku sopp Bamba te sopp Yaasin.
Sant Sëñ Tuubaa rek. Wóolu Sëñ Tuubaa rek. Gëm Sëñ Tuubaa rek. Bëgg Sëñ Tuubaa rek.
Fa Tuuba summa Tuuba summa Tuuba.
Ndeysaan, am na soxna su nekk soxna Asi Camara fi mu toll nii ndeysaan, nee na moom mënatul Mënatul dara, mënatul dara ndeysaan ndeysaan.
Xol bi sedd na.
Ceyli.
Summa Tuuba summa Tuuba waaw ñeel na ko sopp Bamba te sopp
Fa Tuuba summa Tuuba summa Tuuba. Ñeel na ko sopp Bamba te sopp Yaasin.
Summa Tuuba summa Tuuba ñeel na ko sopp Bamba te sopp
Fa Tuuba summa Tuuba summa Tuuba.
Ay waay.
Ñeel na ko sopp Bamba te sopp Yaasin.
Ayca 88 Ahmadou 628 Waay saa lii àjjana la de, barke borom Touba.
88 628 05 54.
88 628 05 54 ndeysaan.
Wallaahi tey boo toogee rek da ngay yëg ne tey moom xam naa ne gars yi ci biti ak mag ñi ndeysaan seen xel ak seen xol yëpp fi mu nekk nii day dellu cosaan.
Non, fi mu toll nii xoolal. Am na sa turandoo bu may message fi mu toll nii. Nee na ma sama baay laa toogal. Waaye góor gi fi mu toll mi ngi ming rek. Xaw ma ndax gars yi xam nañ mingam déet.
Ndeysaan dañuy Dañuy aalu ndeysaan.
Waaw, nee na mi ngi ming rek. Waaw, mi ngi ming rek Ndeysaan.
Ndeysaan, wallaay.
Ayca ñu ànd ak Baye Cheikh Fall Xataaba lii nag sëñ Aliou laa ko may bàyyi luñ Cuun.
Bàyyi leen jëlee loolu kon.
Waaw. Baye Cheikh Fall Xataaba. Te dégg nga tur de fii xaabil ma jom.
Sëñ Moussa, ndeysaan sama xel day dem ci Serigne Moussa Mbaye mu doomu sëñ Baye Makhtar Mbaye jànkat, bokkoon foofu ci daara Mafatihul Bichri bu Touba.
Wax dëgg Yàlla te mu suñu borom dogal mu jóge fii woon. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, nekkoon sama xarit, sama wëlëre. Koo xamante ne si da ngaa teg sëñ Cheikh Fall Xataab rek sama xel dem ci moom, ndax dañ ci daan waxtaan lu bari. Ngir di mën a fente ci maanaam di mën a fexe ba andiwaat daajam di ko jàngat. Ndeysaan, dem si Yàlla si Waaw wallaay ndeysaan.
wallaay daa baatine. Alhamdulil haqil mubin man kawnuhu liya yabi alal kitabil mustabin ma jami inni. Oh
wallaay ndeysaan.
Baye Aliou daanu na de. Sëriñ Ablaye Fall dimbali nga ñu, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, waa kër Baye Seck Rijaal. Ziar suñu yaay Khady Diouf ci parcelle. Ahmadou daa mel nag mag ñi am na koo xam ne moom sa rabi ndëpp la de.
Waaw, tubarkalla. Ku ci mel ne ndeysaan sëñ Moustapha Kébé.
Baye Moustapha Kébé.
Sama Kébé moom sama jànkat la moom. Tubarkalla, waaw, sëñ Moustapha Kébé.
Laay la.
Sama jànkat la moom ak sëñ Ablaye Ñang moom. Tubarkalla.
Ndeysaan. Ndeysaan, ay ca 88 628 05 54, 88 628 05 54, ñu ànd ak mbokki taalibe yi rek ci jataayu mag ñi rek, barke Sëñ Tuubaa, fàttaliku leen, fàttaliku bopp daanaka ab yóbbal lay doon ci ñun ndaw ñi nga xam ne dañ fee desandi, waaye nit di fàttali boo xam ni mag ñi nga xam ne dañ ko daan teewee te sa borom bàyyi leen fi, Yàlla nañ fi gën a yàgg. Te
ay ca 88 628 05 54, mbokk mi ñu ngi lay nuyu baax. Asalaamaaleykum.
Mi ngi ci biir de.
Asalaamaaleykum.
Daa mel ni rëcc na de, xanaa ñu xaarandiwaat ko rek, fàttali ko numéro bi.
Ay ca 88 628 05 54. Di xaar
Ndeysaan. Daa mel ni mooy yegg si waat noonu.
Bisimilah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, maam Xaadim.
Waaw, mbokk mi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Mbay Sam la moo doon kii sànq rek, crédit bi daf yëfi njóobeen.
Ah ndeysaan.
Baye Moussa di rafetlu rek wax jotaay bi. Wallahi azim, maanaam li nga naan am na ku woote léegi ne sam baay mu ngi toog si wet di ming.
Di ming, waaw.
Maanaam mbégte moomu mel ni di yaram bi di yëngatu, mu mel ni ku nekk ci baas na mu ko daan teewloo si ay baas ak yooyu. Njàngale it ci ndaw ñi nga xam ne dañoo jug ngir xeeñcu xaside yi. Te xamuñu fan la ñu teg seen tànk.
Dëgg la.
Te sëñ Abdou Khadir Diagne dañ ko dalal daaju xaside bi passé. Muy waxtaan ba am fu am solo fu mu dugg. Ne ki leen nàmpatal ci xaside yi. Daana waxtaan ak ñoom. Naan leen de loo xamante ni boo koy wax, ki ngay wax mu ngi sa càmmoñ. Maanaam mel ni sa ndeyjoor Seexul Xaddim mi ngi fa. Suñu borom jàkkaarloo ak yow. Bés boo demee bay wax kat war nga wax li nga xamante ni Serigne Touba loolee la wax Muhammadu Rasulillahi, wala loolu la wax suñu borom képp nga yem fa, bañ a yokk bañ a wàññi.
Ndeysaan.
Waaw, loolu bind bu tooy la si ñi nga xam ne dañoo dëgmal xaside yi.
Ndeysaan.
Wallahi azim, xaside yi kenn xamul, maanaam di ci dugg sax di naan fii la yem ak nii la mel ak nangam, loolu du yëfi sax du yëfi àdduna.
Géej la.
Barki Cheikhul Khadim gu géej la goo xamante ne lii li mu naan Géej la gu yaatu goo xam ne nii boo ci xuusee te dem sax maanaam mën ngaa lab. Waaw, day jës bu day indi day joñel day lu nekk mën na ko.
Dëgg la.
Waaye nag nañ xam rek nañ ci doxee bañ a yàkkamti.
Dëgg la.
Yàkkamti.
Waaw, te yàkkamti fi mu nekk nii daal sonal nañu bare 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 bare. Wala mel ni man rek bëgg ñu gis ma. Waaw, waaye Sëñ Tuubaa ku ko nekk rek wallahi azim ñi meewul bor daa am fay.
Jox ko sa lépp.
Barki Cheikhul Khadim mu jox la. Tuuteem ba may jox nga gënee ko ñëpp.
Mag ñi fay na leen de.
Kon Baye Moussa, lii nag lii sa émission bi wax dëgg fa Yàlla man daf maa xaw a bett.
Dëgg la.
Waaw, yal na Yàlla taxaw.
Amiin.
Te li ci nekk wallahi azim ci ay njàngat wala ñu taxaw ci di ci def ay setantal daanaka bari na.
Dëgg la.
Waaw, yal na Yàlla wéral cër yi te dëgëral la yow.
Ndeysaan.
Kàtt na la bu baax yow mii du ñàkk bés Baye Samba Nguer woo la.
Déedéet, xoola fi may wax ak yow.
Rek déglu ma ne. Du ñàkk bés Baye Samba Nguer woo la ne la ba Baye Moussa yéen léegi ni ngeen di liggéeyee wax dëgg fa Yàlla ñun daaw ñu liggéeyee noonu.
Dëgg la.
Ndax ñun dañ ko daan defee ak pastéef ak bëgg ak yitte. Waaye ñun fi mu ne dafa am luñ ciy xor-xoral di am luñ ci lijjanti te loolu baaxul.
Dëgg la.
Nañ tegu ci yoon bi rek bañ a jaar ci ñàll wi.
Dëgg la.
Lu mu yàgg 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 incha allahu rabbi Cheikhul Khadim amu ñimewul bor daa am fay.
Dëgg la de.
Yàlla na Yàlla kattanal te taxaw.
Amin amin amin.
Sàmm aar. Wéral cër yi may defal ñu dëgg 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 taalibe ab taalibe rek moo am solo.
Dëgg la.
Yàlla nañu ko suñu borom defal barkeb xasida yi.
Amin amin.
Ñu ngi tuub bu baax a baax di jégal di sàkku nag ñaan ci képp kuy dégg suñu kàddu rek. Di tuub bu baax a baax ci kàddu yi.
Incha allah jërëjëf.
Jërëjëf Baye Moussa.
Ndeysaan jërëjëf.
Jërëjëf maam Xaadim, ñu ngi leen tuubal baax.
Ndeysaan jërëjëf, bëgg nañu baax a baax.
Aysa kookoy sëñ Mbaye Sam Mbaye mu wax lu am solo sëñ Mbaye. Maam mu mel ni Baye Moustapha Diop bokkoon ci jàngkati sëñ Fallou yi. Yàlla na fi sama borom gën a yàggal.
Amin amin amin.
Dañoo mas a toog ak jataay maak moom. Ci penkub jumaa ji. Ci buntu barabu sëñ Fallou bi. May waxtaan ak moom ci njàng. Di waxtaan. Maa yeneen ñaari mbokki taalibe. Waaye jëlal kooku ñu dikk Ahmadou.
88 628 05 54 bisimilah mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sant bi ñu ngi lay ziar bu baax.
Di ziar bu baax ni koy téye.
Sant bu baax a baax alhamdulilah.
Yaa ngi jàmm bu baax.
Waaleykum alhamdulilah.
Tur bi de maa ngi koy jéggalu moom.
Ah.
Ma ne tur bi de maa ngi koy jéggalu.
Ah, jéggal nañ la ko.
Jéggal nañ la ko bu baax a baax a baax.
Man déglu émission bi sànq rek.
Waaw.
Jànkatu kuréel laa waaye.
Bisimilah, kàddu gi yokkoon tuuti rek.
Ma ne waaw, man jànkatu kuréel laa waaye. Sànq dama dégg suñu Ablaye Niang.
Sëñ Ablaye Niang bi waaw.
Man Yaasin moom. Daa am bayit bi ci daaneel.
Dëgg la.
Dafa am bayit boo xam ne suñu saaka muri ay leer la nga ci waroon a jox. Maanaam ku tëkkale Bàmba ak sëriñam dafay nar. Ni géej gi fa dar gisee koom gi fa Yaasin. Maanaam loolu daf may def àll su ko déggee rek.
Ndeysaan.
Ay kontaan kontaan boo xam ne dafa ñëw.
Te jànkatu
Sa xel day sori.
Waaw, jànkatu kuréel laa waaye loolu dafa nekk loolu waaye.
Maanaam njàngum mag ñi waa wàllu kuréel gi. Maanaam
xam nga mag ñi moom dañoo cosaane trop ci.
Waaw. Ban daaj ci daaju mag ñi nga xam ne yow boo ko déggee dana am lu muy def ci yow ci wàllu mawlud.
Man moom mag ñi gis nga Sëñ Moustapha Kébé moom. Sëñ Moustapha Kébé.
Sëñ Moustapha Kébé.
Sëñ Cheikh Lo.
Sëñ Moustapha Kébé.
Waaw. Sëñ Cheikh Lo. Ay Baye Saliou Thiam.
Baye Saliou Thiam.
Xam nga ñooñu dañoo seen kii dafa neex lool, surtout Baye Saliou Thiam moom suñu dégg dafa rëy.
Dëgg la.
Ndeysaan moom dafa yërëm trop.
Dëgg la.
Rawatina nag Baye Cheikh Fall Xataaba jëpp boobu noonu.
Baye Cheikh Fall Xataaba.
Moom ndeysaan dafa neex trop.
Ndeysaan.
Xam naa fala zallat bi jàngoon ci xës defuñ ci xagee defaat bi.
Baye Saliou Thiam a ngoog.
Waaw kay ñu noonu.
Ndeysaan.
Xam naa fala sallat bi Baye Cheikh Fall Xataaba jàng.
Waaw.
Xës defuñ ci xagee defaat bi. Xam naa heure boobu daal suñu ko di war nañ koo xoolaat, heure boobu neex na de. Heure boobu neex na lool waaye.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, Yàlla na suñu borom yokk saafara rek.
Siyaar nañ bu baax a baax a baax.
Jërë ngeen jëf waay.
Jërëjëf jërëjëf.
Baye Moustapha ndeysaan daa mel ni yéen a bokk jàngkat nag. Sëñ Moustapha Kébé ndeysaan ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, ñaan sa borom yokk ko wér.
Amin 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 amin.
Doolu fay yàgg ndax bokkoon na ci jàngkat yu mag yi.
Ndeysaan.
Waaw, ñoo xam ni sëñ Fallou daaj sëñ Moustapha Kébé nag daana am fu mu yóbbu sëñ Fallou.
Yii trop.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Dafa am solo, ay jàngam dafa am solo de.
Waaw ndeysaan.
Ndeysaan dama bi ma gënee nekk tu tànk. Dama ko daan teelu ci inna ni hostu bil ilahi muhini bi mu daan jàng noonu.
Xam ndeysaan dama ko ci daan roy lu bëree bëri.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla mu nekk une bu neex a neex. Waaw, kuréel yi itam ba tey ñu ngi koy jàng.
Dëgg la.
Waaw, ndeysaan.
Dëgg la.
Mooy naan innani wustu bil ilahil mu'ini min jamiil azab kulli layni. Bu tamit dafa am solo lool.
Mooy ni Baye Moustapha ngi.
Ndeysaan, waaw.
Ndeysaan, ndeysaan. 88 628 05 54, 88 628 05 54, ku ko ci def rek da nga mën a tàbbi ci biir jotaay bi. Ndeysaan, ñu ànd ak mbokki taalibe bi, 88 628 05 54. Ndeysaan.
Summa tooba, summa tooba, ñeel na ku sopp Bamba te sopp Yaasin.
Ndeysaan.
Summa Tuuba, summa Tuuba, ñeel na ku sopp Bamba te sopp
Mbooja Baay nee na.
Summa way.
Ii, soxna Mbodja Mbaye.
Mbooja Baay nee na.
Ah.
Dama ko gëj a dégg sax, na ma bàyyi.
Mbodja Mbaye borom isbu isbu de la may wooye.
Ay dóor la.
Bu ñëwee fii ci yoon isbu.
Ay dóor la de, da lay dóor de.
Soxna Mbodja, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Nee na moom fa mu toog fi mu toll nii mook caamaas.
Xol ba sedd na.
Nee na Baye Moussa, Baye Moussa.
Way ñeel na ku noonu Bamba te noonu Yaasin.
Summa waylun, summa waylun.
Yaa ngi dégg Baye Ablaye li muy wax.
Wallaahi.
Waylun summa waylun. Waylun summa waylun ci képp ku noonu Bamba mbaa ko noonu Yaasin.
Ndeysaan.
Te waylun mooy mbugal. Mbugal. Mbugal ñeel na képp koo xam ne noonu nga Bamba. te Noonu Yaasin.
Noonu nga Bamba. Wallaahi wér na.
Man teg naa ci Yaasin, première baa ngi maa nommé Jalle Yaasin.
Ndeysaan.
Su doon ab course man teg naa ci Yaasin. Première baa ngi maa nommé Jalle Yaasin. Su defoon lamb yow Jalle yaa di sambar dabal dóoral ñu bañ Seex Bamba Yaasin. Su doon wote maa la jox sama carte xol bi nda yow say candidat nee na wii wa Yaasin. Su doon wote maa la jox sama carte xol bi.
Xol bi.
Nda yow say candidat nee na wii wa Yaasin.
La jox sama carte xol bi.
Ay waay. Du ko réccu mukk. Na ko Rasulullahi dolli xéewal, dolli koy bégal. Barke Sëñ Tuubaa.
La jox sama carte xol bi.
Wallaay jox nga ko koo xam ne du ko réccu de, Baye Ablaye.
Candidat.
Ndokk yow ñun ñi la jox suñu xol yow it. Ngir xasida yi bëgg la rek, ngir xasida yi, barke Sëñ Tuubaa ak Sëñ Tuubaa ak ni muy tooyalee xol yi.
Xol bi. Na yow say candidat nee na wii wa
Rasulullah nda yow say candidat nee na wii wa Yaasin.
Ayca ayca, 88 628 05 54.
Am na jëwriñ joo xam ne nee na mi ngi ci tali bi waaye xamatul lu muy dawal fi ñu toll nii.
Ndeysaan.
Waaw, bari nga ci morom de.
Waaw, dañ ko bëgg nag suñu Baye Ablaye ñu ngi ndeysaan.
Bari na ci morom.
Njàngam kay moom daanaka ñi nga xam ne ni sax maanaam du ñuy def njàngam aw sax dañ ko bëgg ndax njàngam daf lay yóbbu fu sori.
Man maag sëñ Mbaye Samba lii bu ñu fekkee woon jamonoy Baye Ablaye tantam lii. Xam naa yóbbu nañ ñu baxee bu yàgg.
Wallaay ndeysaan.
Barki sëñ Tuubaa.
Rasulullah nda yow say candidat nee na wii wa Yaasin.
Nee na ay candidat moom nee nañu wiiw de. Nee na Yaasin say candidat nee nañu wiiw.
Bëgg nañ de.
Barki sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa daa jël lépp nee na wiiw. Waaw, te candidat bu Rasulillahi la.
Wallaay ndeysaan.
Nda yow say candidat.
Ana candidat yi? 88 la 628 05 54, 88 628 05 54. Ñu ngi dem ba jàmm gën di ci ziar bu baax jëwriñ Serigne Modou Faye Baye Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax. Baye Saliou Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Nda yow say candidat nee na wii wa Yaasin. Te songal mbër yi jaggil daana joggil ñi fi kontar Serigne Touba fa Yaasin.
Oh.
Su ngeen dégloo ma wax leen tey ci Yaasin lu ngeen xamuloon te xam-xam yées na Yaasin.
Ca Baye Ablaye tegal ma foofu rek ñu dikkaat jox Baye Moustapha Kébé. Ànd ci siyaar ci mbokki taal bi nga xam ni xëy na ndeysaan Kii mooy Serigne Moustapha Kébé. Ndeysaan. Ndeysaan.
Sëñ Moussa nag mu tax ma yëngu de.
Ndeysaan.
Sëñ bi Dafa mën jàng, dafa mën jàng.
Kéemaan la, kéemaan la. Xam nga sëñ Moussa, sànq maa ngi lay junj sëñ Ahmadou, fàttali mbokk yi rek mën nañoo ànd ak ñoom ci 88 628 05 54, di ci ziar bu baax Baye Basirou Samba. Baye Bass daa nekk ak ñun fii ci barab bi. Di jànkatu xasida.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di dund mag ñi nag.
Ndeysaan.
Waaw, bég na fa, day dund mag ñi.
Bii itam maa ngi koy may sëñ Moussa Fam. Sëñ Moussa Fam di ko may itam sëñ aca mbokk mi.
88 628 05 54. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ah, kooku yegsiwul de, xanaa ñu ngi ciy siyaar soxna mag a mag bu baax a baax a baax Ahmadou.
Mag ban.
Xam naa ñu xaarandi gars yi rek 88 628 05 50. Waaye sëñ Moussa Diop daf maa wax wax ju daw yaram keroog ci jotaay, waaw, jotaay. Ndax man bi ñu ne si daara yi di jàng xasida, te ba tey ñu ngi jàng xasida sax, waaye waaw, dañ doon taxoo léeg-léeg mag ñi ak boole ko di leen xeeñcu. Dañu toog di jataayoo di ko laaj. Mu ñuy nettali ni mu doon dundee xaside yi ak bu ko daan yëkkati diggam ak sëñ Fàllu ak teraanga gi nga xam ne xaside yi defal nañ ko ko, te sëñ Fàllu daan ko ko defal, te lépp xaside yi waral ko. Ndax njabootu sëñ Tuubaa gi bëgg guñ bëgg xaside yi.
Wallaahi.
Maanaam pour dëggal li sëñ Mbay Samb wax sànq, daf ni ma dem na ba na ma ko sëñ bi daan diggalee ma koy def. Bi mu fi bàyyikoo ci samay bët, saa yu ma xëyee noonu laay ñëw taxaw ci barabam bii defal ko ko. Ba waxtu wa ma daan ñaan loo jot, ma delluwaat sama kees, sama yitte. Kon mu mel na ni jaamu Yàlla lañ ko defoon.
Wallaahi.
Ak jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla lañ ko defoon de, wallaahi.
Ak liggéey Sëñ Tuubaa. Waaye nag moo leen di teral.
Mbokk mi wax na ko sànq, kii génn sànq wax na ko. Maanaam pas-pas bi ak positif bi nga xam ne moom la ñu war a def ci njàng mi. Maanaam chaque jour rek man damay wax ne ñi nga xamante ne ay ndaw lañu, nit ñi gën a bàyyi war xel maanaam pas-pas.
Xola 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 Baye Ablaye Niang mu mos di ñëw, wala Baye Fallou, wala Baye Mot Samb, mbaa Baye Cheikh Lo. Maam tey maam bëgg gi leen mag ñi bëggoon ngir xaside yi, ba fu ñu war a tant bu ñu war a ronu rek, tant boobu balaa ñoo dugg si tant ba fees del.
Ngir Yàlla dara yemul ne, ngir Yàlla dara yemul ak moom.
Déedéet.
Waaw, lépp loo def ngir Yàlla rek, suñu borom dana moo lay fay boppam.
Dëgg la.
Waaw, kon loolu dañ cee war a góorgóorlu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, incha Allah.
Te fay gi moom, ñu fiy ne dañ koy am. Ñu wuy ji ñu jiitu.
Dañ koy wallaahi.
Tey ji xaside yi Da leen di teral.
Wallaahi, da leen di teral.
Barki Sëñ Tuubaa.
Dëgg la de.
مثل شين من قبل من وسين واستجيب دعوتي.
Ndeysaan, di ci ziar bu baax Baye Moustapha, maa ngi koy ñaanal mu gën fee yàgg. Nee na ma am na bés muy jàngal sëñ bi. Bés sëñ Ablaat woolu ko. Ba mu ko wujjee mu ne ko damaa bëggoon a barkeelu ci noonu yi ngay defal sëñ Fàllu, dama cee bëggoon a barkeelu rek. Nee na am ngan goo xam ne sëñ Ablaat daa am ku kilifa gum gane ji woon. Mu ko fay defloo, mu taxaw di ko def. Nee na keroog daa dem ba mujj daa am ku sëgg ci nopp yi ne ko sëñ bi daa mel ni nekkatu fi. Nee na boobu mi ngi jàng xasida yi ba sëñ Ablaat mi ngi yëg-yëgin, mi ngi am yëg-yëg boo xam ne ci xasida yi. Nee na liñ ko yendoo siyaare ci ngan li lépp. Nee na Baye Moustapha nee na mi ngi ma koy jóor. Mi ngi ma koy jóor. Di ma ko jóor. Ba am ku ni ma soo sëñ bi kat daa mel ni nekkatu fi. Ndax boobu tolluwaay ba mu toll.
Toll.
Boo ñaanut nekkatu fi de.
Wallaay.
Maanaam mu wan leen maam njabootu sëñ Tuubaa gi bëgg gi mu bëggoon xasida yi. Waaye ñoom mag ñi daan jàng xasida yi, maanaam fi ñu daan yóbbu njabootu sëñ Tuubaa gi ci xasida yi, maanaam sellal gi ak bëgg gi ak pastéef bi da ko waraloon.
Ku ci def rek
ba waral ku yëkkati rek xol yi, ruu yi dund. Ruu yi ñooy dund.
Ruu yi ñooy dund, wallaay.
Barki sëñ Tuubaa.
ومدى سنة الأمين المكين.
Ndeysaan.
صل دابا عليه ربي وسلم.
Ndeysaan.
ولتدم لي
Maa ngi ciy ziar Serigne Moussa Seck xasida bu baax a baax a baax.
Moussa Seck.
Waaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom it. Ndeysaan, dañuy fàttali lu bare bare bari ci roy mag ñi.
Ndeysaan.
Da koy dund moog Sëñ Abdou Khadre Gassama, jaxasoo nañ ci lu bare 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 bare. Ay jataay yu bari yoo xam ni xëy na ndeysaan dañuy dund mag ñi.
Wallaay wallaay wallaay.
Dund mag ñi.
Dañuy dund mag ñi pare, maanaam sax gis nga même daaju sëñ Moussa Kébé bii, dama ciy wax ne maanaam daf may fàttali lu bëree bari ci sama ngone. Daf may fàttali, wallaay xasim, daf may fàttali lu bëree bëri. Ndax bu ma seetloo jamono bi may ñëw 2009 2008, ndeysaan sama benn xarit bu ñuy wax Moussa Fam, ndeysaan dañ daan toog di diglu sëñ Moustapha Kébé, ñoom sëñ Gassama. Ndeysaan mu nekkoon loo xam ne su may moo tax saa su ma déggee son bi rek daf may delloowaat ci jamono jooju.
Am na mag ñooñ, am na mag ñooñ nag bu ñu déggee Baye Ablaye Niang noonu la leen di def.
Wallaay xasim.
Waaw, fi mu toll li tax ma tënk Baye Ablaye bi daa am mag muy ming ming moo xam ni.
Non, daf leen di Ah, daf leen di kii parce que am ñoo xam ne da leen di yóbbu sori.
damay bañ mu àgg fenn. Ndeysaan. Kon nag dañuy siyaar bu baax a baax jàll sëñ Abdou Diop, Baye Abdou Diop. Ndeysaan. Ndeysaan.
Abdou Diop moom it day
ndeysaan kéemaan la. Ndeysaan.
علمني ما كان قبل الخلق من كان لي.
88 le 628 05 54, Ahmadou, 88 628 Waaw, kooko ci def rek da nga mën a tàbbi ci jataay bi, ñu ànd wéttaliku li nga xam ne mooy jataay yu mag ñi, rawatina suñu magi taalibe yi nga xam ni dañoo dund lu bari ci yoon wi.
05 54.
Moom it dañuy sàkku seenu tàbbi ngir ab yóbbal lay doon ci ñun ndaw ñi, akub soññ, waaw, akub jàjj ci 88 628 05 54.
ملكني على النبي وأني وخاد لي بقاؤه بالمني. ملكني على النبي وأني وقاد لي بقاء بالمني.
Ndeysaan.
كان الكتاب من رباني لي إلى الجنان نباني.
Ndeysaan.
ما مماتي قد نال فوزا ولسوايا ساقوت إلى سوى نهر جاو.
Siyaar suñu yaay dabaloo bu baax a baax a baax ci parcelle. Ndeysaan, waaw, moom it ndeysaan daanu na bu baax a baax, daanu na am na.
Moom kay tey di nga bëri ñoo daaneel sëñ Moussa.
Moom kay ne bett gi ndeysaan fi toll ñu bari nii ñu ngi yëglu ci suuf di wane Maanaam ñu ngi topp jotaay bi.
ñu ngi yëg wallaay ndeysaan. Billaahi.
Toppin woo xam ne nii rawatina sëfoor su bari nga koy topp. Waaw, sëfoor su bari nga koy topp.
Ndeysaan ndeysaan.
Ak jamono yi nekk ci seeni tool. Wàccaguñu. Ak ñi liggéey guddi. Ñu bari ñu ngi wéttali ko jotaay, waaye ba gis nga fàttaliku. Rawatina ngay fàttaliku lool.
Fàttaliku Day dund, fàttaliku.
sa xol day dund. Te doo ci réccu.
Xol. Surtout ment ci bu dee lu baax ngay fàttaliku.
Te doo ci réccu dara.
Wallaahi. xam nga loolu rek Dafa neex.
Maam sa xol day dund.
Loolu rek dafa neex.
Barke Sëñ Tuubaa.
Loolu rek dafa neex wallaay.
Ndeysaan.
علمني بخلقي لي البيت رافعا بالمرلية. علمني بقلبي إلي البيت رافعا بالمرلية.
Ndeysaan.
علمني بقلبي إلي البيت رافعا بالمرلية. لا شك في كوني باليمين وبالكتاب واليمين.
Ndeysaan.
لا شك في كوني باليمين وبالكتاب واليمين. ملكني الأمين والأمين.
88 628 05 54, 88 628 05 54.
الأمين والأمين. كتاب باخر جاني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. الحمد لله على لوي
Ndeysaan, alhamdulillahi ala luhaay muzabba iblisu bilantihaay.
Wallaay.
Ndeysaan, wallahi ndeysaan. Oh, 88 628 05 54, 88 628 05 54. Waaw, man nag su ma sañoon xam sa diine am sa million boobu, sëñ Mor Loum da ciy boole jotaayu mag ñii. Jombut ni sax mi ngi ci biir.
Waaw, yooyu tamit da cee am solo.
Waaw, ba jànkat yi tàbbi.
Yooyu dina ñëw, yooyu faaw mu ñëw.
Ah.
Waaw, day ñëw de. Yooyu moom faaw mu ñëw.
Ndeysaan.
Waaw, kon ñu leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax rek mbokk yi, muy émission boobu. di Xam sa diine am sa million.
Xam sa diine. Non, jataay yi da ciy bokk. maam Mag ñi nuñ daan jànge nangam nangam, ndax non loolu suñ Mor xam naa mi ngi ci biir sax.
Da ci am solo. Dina ñëw.
Waaw.
Barkalla.
Oh.
Haraba iblisu bilantihaa'i. Ndeysaan, 88 628 05 54. Daa mel ni yoon weexat gaa yaa ngi yëglu muy rot muy dog rek. Jombul ni 88 la 628 05 54, 88 628 05 54, ku ko def da nga mën a tàbbi ci biir jotaay bi ndeysaan. Ndeysaan. Ci
Lamp FM.
Jërëjëf sëñ Bamba, sant sëñ Tuubaa rek.
Ayca mu ngoog 88 Baye Abdou Diop ndeysaan, ñu koy fàttali ko bu baax a baax. Waaye nag ñëw ci ki nga xam ne xëy na ñun dund nañ ci jamonoom tuuti lu ñuy fàttali ko.
Wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama.
Ndeysaan, boo ko déggee rek sa xel day màggal Tuubaa lay def.
Ndeysaan, waaw, màggal Tuubaa gi.
Waaw.
Ñu teg ko ndeysaan.
Ndeysaan.
إليك يا خير البرية السلام، خديمك الذي كفيته الملام، سلام عليك أبدا مع السلام، في الليل والأساب ربنا سلام، أست مقاما دونه كل مقام، يا نور كل عابد سما وقام، أست مقاما دونه كل مقام، يا نور كل عابد سما وقام، أست مقاما دونه كل مقام، يا نور كل عابد سما وقام، أنت الذي أخرجنا من السلام، بك للنور من أباك بالكلام، بصرك الجميل يا خير إمام، بما نويت بك أنت التمام، أنت النبي ورسول والأمام، بك انقياد السالين بالسمام، لك لدى رب الورى كل مرام.
Ndeysaan, mu mel ni li des ci waxtu wi taxu koo takku. Xam naa di ziar bu baax taximaan Sëñ Tuubaa yi nekk ci tali bi ak mbokki taalibe yi nga xam ne waxtu wi ñu ngi ci dëkk bu sell ba, ci bisu Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Ñuy ziar mbokki taalibe yëpp rek. Ay ci 88 628 05 54. Xam naa fi mu toll nii gars yi bëgguñu mu jeex de, waaye waxtu waa ngi xëccu.
Waxtu wi moo ñu xaw a ndeysaan.
Ñu ànd ak ñoom rek ci 88 628 05 54.
عليك بالكلام وخيرية جوامع الكلام، هديتي خذ كرما بلا انصرام، يا قائدا من إلهك المرام.
Na jëwriñ joo xam ne moom ndeysaan nee na kii yee koy daaneel ndeysaan.
وجهت كل بحمد وسكور
Baye Ndongo Thiam.
إلى ولي المؤمنين.
Baye Ndongo Thiam
Baye Ndongo Thiam ndeysaan.
Ndeysaan.
يا ولي يا
Qadiru ya nasir lil muminina innaka alhaadi albasir. 88 628 05 54. Ahmadou jëlal.
Bisimilah mbokk mi, asalaamaaleykum.
Mi ci biir.
Bisimilah. Asalaamaaleykum.
Ñu ngi ñaan bu takkee écouteur mu dindi ko rek, su ko defee ñu déggante.
Bisimilah mbokk mi.
Waaw, rëcc na, rëcc na, dana dikkaat ndeysaan. 88 628 05 Waaw, 88 628 05 54.
54.
Bitim réew mën nañu tàbbi ci 33 841 21 85.
35.
Waaw, 33 841 21 85.
محسنا يا ذا زمن نمتنا بأنفي الإيمان.
Te
فلتنفع الجميع بالأمان.
Son 88 628 05 Sant Yàlla bu baax.
Allo, sëñ bi, na ngeen def waay? Ñoo ngi leen di ziyaara de.
Bisimilah, asalaamaaleykum.
Baye Mbengue la taximan.
Sëriñ Mbeng Mbeng.
Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax.
Ñu ngi leen ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Waaye kontaan nañu bu baax a baax.
Ah, ñoo leen gën a bëgg bu baax a baax waaye.
Yàlla na leen fi Yàlla yàggal rek suñu kanam.
Amin, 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 amin.
Ñu toppee ngërëmal sëñ Tuuba.
Amiin, barke sëñ Tuuba.
Kontaan nañu bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla moom ñi ngeen ñuy tegal nii moom dañ koy namm lool sax, namm lool.
Ndeysaan.
Waaw, surtout xam suñu xol dafa fees bu mañ noo wax quoi.
Dëgg la sëñ Mbaye.
Waaw, ñoo ngi ziyaare bu baax, ñoo ngi
Sëñ Mbaye, yow kuy sa jànkat ci mag ñi? Ah, kuy sa jànkat ci mag ñi?
Kii ba ki ngeen teg léegi, Baye Omar Diouf mi ngeen teg léegi nii.
Ah.
Waaw. Parce que dama daan dégg, dama yenn saa dama daan dégg waxtaan am mu naan màggal Tuubaa ñëw moom ab murid di denc dara lu jëm déwén moom.
Ah.
Erreur mënu kaa wees.
Moom Baye Omar Diouf.
Waaw.
La ilaha illallah.
Waaw. Yàlla na leen Yàlla fay rek.
Amin, amin,
amin, amin.
Yàlla na leen Yàlla fay bu baax a baax.
Amin, amin.
Jërëjëf, kontaan nañu bu baax, kontaan nañu bu baax.
Amiin, amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok.
Ndeysaan, dégg nga li mu wax. Mu ni maanaam li muy fàttaliku Baye Omar Diouf da daan dégg ci moom muy wax naan màggal Tuubaa ñëw ab taalibe di dese dara.
Dese dara.
Warta dese dara.
Warta dese dara.
Xoolal tolluwaay boobu.
Wallaay.
Ndeysaan. Salaamaaleykum.
Dañoo yéemoon.
Waaleykum salaam, suñu Moussa Thiam.
Mbacke.
Waaw, màggal nañu waay.
Baye Abdou Thiam.
Waaw, mooma de waaye bëgg ci yow rek. Dama ubbi rajo bi rek yem ci yow ah.
Borom Touba Yoff.
Bilaay barke Seera Fall, jërëjëf waay.
Taalibe borom digal.
Li siyaare ñëpp waay.
Siyaar nañ la lu bare bare bare.
Doon lay siyaare bu wér a wér a wér.
Ndeysaan.
Waaw, am naa sama yaay joo xam ne da leen di déglu toujours waay.
Ah.
Waaw, muy sama waajur wu jigéen, soxna Ndey Thiam.
Suñu maam Ndey Thiam.
Waaw, mi ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax.
Ñun ñu ko bu baax a baax.
Waaw, muy dëkk fële ci cité maire yi ni Dalifort.
Dalifort, ndeysaan.
Waaw, foofu la maire bi ne.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, sama soxna si it mi ngi leen di nuyu rek, mi ngi lay siyaare bu baax, soxna si ni jong.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mi ngi nuyu ñëpp waaye ak suma maire goro bi ne fii, Anta Thiam.
Ma Anta Thiam.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, yow.
Siyaare waa Yoff yëpp nag, ñu ngi leen di bëgg bu baax.
Dëgg la, ndeysaan.
Jërëjëf waay Thiam, kontaan nañ de.
Baye Ablaye.
Waaw.
Baye Abdou, yow moom xam naa. Baye Maxet Badiane moom ca sikarkat yu mag yi la moom. Ndeysaan. Naa ci diggaat léegi balaa ñoo ñaan. Waaw, bégal ci Baye Ablaye, Baye Abdou Thiam moom ak magi taal bi yëpp rek, ndeysaan. Jëlal kooku, Ahmadou.
Waaw, bisimilah, salaamaaleykum, waaleykum salaam.
Waaw, Lamp Fall, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Yal na yokk seen jàmm waay.
Amiin, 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 amiin.
Yal na rajo bi mel ni rajo RFI.
Amiin, amiin, amiin.
Nga xam ne foo nekk ci àdduna bi di ko jàpp.
Amiin, amiin.
Saliou Faye Kër Moussa.
Saliou Faye Kër Moussa.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Am na benn jàng mag bu daan wax Mbacke Jaxate.
Baye Mbacke Jaxate.
Waaw, mu ngi noonu.
Ah.
Mosal leen ma ci tuuti rek, tuuti rek.
Baye Mbacke, wax nga jànkat bu mag de. Ndeysaan.
Baye Mbacke Jaxate.
Ndeysaan, waaw, kii jànkat la. Ndeysaan, kii ab jànkat la, ndeysaan. Ndeysaan. 88 628 05 54, 88 628 05 54.
التوجه إليه وقبل التوجه إليه كن فيكون. آمين يا رب العالمين. وبشر رسول الله، وبشر رسول الله، وبشر رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بآثر أروب وجلالا أكبر داك وعلى سروري صلى الله تعالى عليه وسلم وفرد جميع عبادك. آمين يا رب العالمين. لما إن بشير سا لما إن بشير سان كل ماري مكي ما داب ولن وسيم خدامي عليها دين متن سيد أتاني بغران.
88 628 05 54, 88 628 05 54. Ku ko def rek da nga mën a tàbbi ci biir jotaay bi ànd ak ñun. 88 628 05 54, ku ko def rek, Ahmadou, da nga mën a tàbbi ci biir.
Tàbbi ci biir, waaw, ñu mën a
Daa mel ni Baye Mbacke Jaxate ngi de.
بما آتيهم الله من فضل ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ولا خوف عليهم ولا هم يستبشرون.
Baye Mbacke Jaxate nga jëlal kooku, jëlal kooku.
Bisimilah, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jëwriñ, siyaar naa ñu ndongali Abdou Dieye Thiaroye.
Ndongali.
Sëriñ Abdou Dieye la, marché Thiaroye.
Ah, si Abdou Dieye, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi siyaar bu baax.
Alhamdulilah.
Maa ngi teewlu émission bi.
Alhamdulilah.
Baye Moussa, émission bi nag dafa may xaw a rëcc ci loolu ak yenn saa yi àllarba ji.
Ah.
Ma ne àllarba ji dafa may xaw a rëcc loolu, dama koy fàtte.
Déet waay.
Wallaay, ñu ngi koy tuub bu baax kay.
Ah, ci ñun la de, ndax sëñ Ibrahima soññ nañu ci fàttali gi, waaye fàttali gi moom incha allah danañ taxaw léegi ci lu koy fàttali incha allah ci kàttanu suñu borom. Waaw, mu mel ni Baye Mbacke ngoog.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
والله في الفل عسيم بما مالا في آخر الكتابة.
88 628 05 54, 88, Ahmadou.
88 628 05 54.
لا غبار على حياتي
Ndeysaan. Baye Mbacke Jaxate ngok. Ay
Bismillah.
Ndeysaan, bëgg naa de, bilaay bëgg naa.
Ah, mu ngoog.
Bëgg naa, bel naa, bëgg naa.
Jërëjëf.
Ak jëf.
Ndeysaan.
Ak sax.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf. Waaw.
Waaw, moo génnoon sànq.
Maam, waaw, moo doon sàkku Baye Mbacke, Baye Mbacke ngoog.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Oh. Bila imaata wala tanazuin wala samata. Ndeysaan. Amadou.
Ndeysaan, bismillah.
Sëñ Moussa.
Waaw.
Akay Caam, yaa Maguette Diop.
Yaay booy. Yaa Maguette.
Caam.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax, Diop.
Noo def?
Sant Sëriñ Fàllu rek.
Ah, animation bi neex na trop.
Ndeysaan, jërëjëf Diop.
Ñoo ngi kontaan bu baax ci yow, yal na Yàlla guddal fan yi.
Amiin, amiin.
Yaay booy, yéen moom, yow kuy sa jànkat?
Ah.
Kuy sa jànkat?
Man kay jàngam mag ñi boo ma tegal neex na ma.
Ah, Xadi.
Waaw, boo ma tegal rek neex na ma.
Ah.
Ndeysaan.
Waaw.
Baax na, yow xam naa, waaye nag xam naa li leen di daaneel de.
Ah.
Xam naa li leen li faral di indi jëlum mag.
Ah.
Daa mel ni boo déggee lii moom, suñu yaay danañ ci bég lool de, ndeysaan.
Soxna Jaara sa géej gi aduna
Boobu moom.
Bi moom soxna yi moom bëgg nañ ko lool.
Waaw.
Soxna Jaara bi, ndeysaan.
Ndeysaan.
Noo def?
Sant sëñ Fallou.
Alhamdulilah.
Saa ngi sant bu baax, yal na Yàlla guddal fan wi.
Amiin.
Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf Jaam.
Jërëjëf.
Amiin.
Ndeysaan, ndeysaan, di ko siyaar bu baax suñu yaay Maguette Diop, di ko ñaanal tawféex gu ànd ak taysiir ak su mboolem suñu yaay yi ñuy teewlu rek.
Amiin.
Fu ñu mën a nekk rek. Ak suñu baay ak suñu magi taalibe ak suñu sang si ak suñu jëwriñ yi. Waaw, ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax.
Di ziar
Lii dama koy may sama yaay yëpp rek, waaw.
Jéema jóg way fi gën filin si ñëwee yuma jëmmalul boppam soxna Jaara moom.
Amadou, jëlal.
Bisimilah, bisimilah.
Sëñ Saliou Faye moo dugg.
Sëñ Saliou Faye.
Waaw, bëgg naa, bëgg naa de.
Dëgg la de, ndeysaan.
Ke Jaxate moomu.
Ah.
Oh, ay jàngam dafa am nu may def.
Ah, ndeysaan.
Soo mën a mot am tuuti rek, mot sam, mot sam.
Mot Samba.
Waaw.
Fii lamp. Jëriñ. Maa Saliou. Ah, jotuma dégg fii lamp yow Baye Mot Samba Ngok.
Mot Samb.
Baye Mot Samba Ngok. Sëñ Saliou, fii ay lamp Fall. Waaye maa ngi ciy dikkaat léegi léegi léegi, ma wéy ak sama yaay yi rek, ndax ñoom dama bëgg ñu ñaan ndax seen xol sedd, ñoom ñëpp suñu yaay yi. Waaw, ñoom.
Waaw, di ko may soxna Ami Jaata, sama yaay jooju.
Fin malakin manu
Waaw, ñu ngi ziare bu baax, di ko ziare suñu yaay jooju.
Waaw, xam naa li des ci simili yi.
Waaw, soxna Ami Jaata.
Li des ci simili yi.
Waaw, ak ak Baye Omar, waaw, ñoom ñëpp rek.
yëpp dañ koy bégal suñu yaay
Yuma jëmmalul boppam soxna Jaara moo Jaara soxna Jaara sa jeegi àdduna manu ko.
Xam naa li des ci simili yi taxu koo takku. Di ziar taximaanu sëñ Tuubaa yi rek.
Taximaan yi, waaw.
Ku ci jege Lamp Fall te bëggub course rek na fi jege.
Ñëwe yuma jëmmalul boppam.
88 628 05 54, 88 628 05 54.
Ba muy del di fee ñaata yaram wa def wow ndaw soxna Jaara bu géeyoon kon bi ndeefi tey Jaara soxna Jaara sa jeegi àdduna manu ko xaw lim si wal jënd aw bin malikin manu ko waaju nga te way nga te forox nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la Yàlla jox barke. Waayu nga te way nga te forox nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la Yàlla jox barke. Waayu nga te way nga te forox nga
Ndeysaan, maanaam lii bu suñu yaay taxawee ba koy ànd.
Ndeysaan, bay fete su ndeysaan.
Bay ming.
Dañ koy bëgg Yàlla bu ñuy dem Poroxaan nag.
Kéemaan la, jëlal kooku.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Góor gi Abdoulaye Mbaye.
Waaw, sëñ Abdoulaye Mbaye.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax.
Ndi lay tey déglu li ngeen di def neex na lool te am na solo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf. Ngeen yàgg koo def rek, ñu yàgg koo déglu.
Amiin, amiin, amiin.
Alhamdulilah, Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke.
Amiin, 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 Amiin.
Baye.
Alhamdulilah, ñu doon sàkku Babacar Thiam Taxmis.
Babacar Thiam Taxmis.
Waaw.
Sëñ Babacar Thiam Taxmis moo doonoon sa jànkat.
Waaw, dañoo bokk sëriñ.
Aha.
Mu nga moom xam nga bi Mot Samba di door a génn jamono.
Waaw.
Ñoom ñooñu ñoo fi nekkoon mook Fallou Ndiaye.
Ndeysaan.
Ak Daouda Fall. Ak Ba Ablaye Niang am na benn bis. Waa Grand Dakar boo demee ca marché ba.
Waaw.
Fa la Ablaye Niang doon
Ndeysaan.
Ah, moom li des ci simili yi tax koo bari, waaye dama bëgg suñu baay boobu ne dikkaan ndax lim ñuy wax taarix la.
Dafa am solo.
Waaw, lim ñuy wax taarix la.
Taarix la.
Ndeysaan, ndeysaan. 88 628 05 5 Ahmadou jëlal.
Bisimilah.
Baye Moussa Ahmadou, ziar nañ leen.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Waaye nañ ci jàmm.
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, kontaan nañ de.
Ah, ñoo leen gën a bëgg bu baax a baax.
Waaw, émission bi am na solo lool.
Ah, ndeysaan.
Waaw, Baye Samba Wade de laa doon sàkku.
Baye Samba Wade.
Waaye mag ñi moom seeni njàng daal macha allah.
Tubarkalla kay.
Maanaam ku ci bar xalima sax man nga leen a topp ndax li ñuy jàng dafa leer.
Dafa leer wallahi.
Wallahi ñu jàng rek te Yàlla tax.
Ndeysaan, yow kuy sa jànkat?
Man Baye Samba Wade.
Baye Samba Wade.
Waaw, boobu moom na ma neex lool. Matlabul Fawzayni.
Ah, Matlabul Fawzayni bi.
Waaw.
Ndeysaan.
Ma xasida la boo xamante daal sama xasida la te ni mu koy jànge moom macha allah.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax yow Baye Moussa moom, yow moom da nga am solo.
Déglul, déglul.
Kay Baye Moussa, bàyyi ma yokk rajo bi. Di dimbali ma ci rek bu baax a baax.
Incha allah, incha allah.
Jaajëf, yow moom ñu ngi rafetlu sa liggéey quoi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, yow moom Yàlla na la Yàlla fay barke Sëñ Tuubaa.
Amin, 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 amin.
Jaajëf Baye Moussa.
Amin waaye jërëjëf. Ca mu ngoog Baye Samba Wade la laaj, waaye maa ngi ciy dikk léegi ñu tëjee ko barke borom Touba. Bégal ko ci ba mu bég. Waaye sama yaay fi ñu toll nii dama leen a ameel bor, dama leen a ameel bor, nañu ming rek.
Ñu lay xaar de. Waaw.
Yaa Awa Sène, yaa Dior Ba, yaa Ndey Diouf, yaa Maguette Diop, yaa Anta Ngom.
Anta Njaay mbokkum taala.
Ziar suñu jëwriñ Baye Balla Diaw ak Serigne Baye Fall ak waa Touba Seras yëpp rek.
Anta Njaay mbokkum taala Anta moom maaram.
Ak suñu Baye Balla Bey.
Soxna Anta Njaay. Soxna Anta Njaay.
Sëñ Xaadim Ndiaye maa ngi koy ziar kër Maba Awa Ndiaye. Moom nee na Baye Daam Lo mooy jànkatam.
Baye Dame Lo tudd na jànkat bu mag. Ma ne ko tudd na jànkat bu mag.
Waaw.
Baye Dame Lo ndeysaan.
Jam sayir la jàmbaatin moo waral moo de baxaar.
Siyaar Serigne Ngañ Gajaga maa ngi koy siyaar bu baax di suñu jëwriñ nekk ci Caaroy géej. Waaw, Serigne Ngañ Gajaga ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax.
Baye Moussa.
Bisimilah.
Maa dellu si waat, maa ngi jéglu nag suñ Maam Mor bu Sëñ Fallou. Yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Di nuyu sama sëriñ Seex Ahmadou Rafaay. Di ko jaal.
Allo. Waaw, ndeysaan, ndeysaan. 88 628 05 54. Waaw, 88 628 05 54. Sama yaay moom xam naa jëriñ ne Baye Samba Wade ngoog rek. Ñu jox ko Samba Wade rek.
Waaw, jox ba ci kanam.
Ndax xam nga Samba Wade man su ma koy dégg.
Waaw, moom day delloo cosaan.
Sama xel daf may yóbbu màggalug Tuubaa rek.
Waaw, màggal Tuuba.
Ndax daa nga gis xam nga jamono bi nga xam ni benn rajo fi nekk, benn télé. Xam ni màggal gi buñ masaan màggal ba noppi, danañ toog ay fan.
Ñu ñuy annoncé ñu bis sàngam kat la ñuy teg màggal, nga xam ne ñëpp a koy kojandoo toog ci télé yi. Xam nga jamono jooju da nga daan gis maanaam buñ masaan di seetaan màggal gi, njàngum Baye Samba ngay dégg ci suuf. Maam mu ciy feeñ lu bari, wala Baye Omar Diouf, Baye Ndongo Thiam, wala annonce yi sax. Da nga daan da nga ci daan da nga ci.
Da ci daan yëg.
Waaw, daf ñu daan yóbbu fu sori.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, yegg seegul de, xam naa bu mënee tàbbi rek laata ñuy tëj. Waaw, 88 628 05 50, ziar taximaanu Sëñ Tuubaa yëpp rek yi ci tali bi tey xidma ak ñi nga xam Waaw, ndeysaan.
fu ñu mënti nekk rek ñu ngi bàyyi xel.
وليسوق خير ألال تيب وخير جيران بأخ تيب وسفني في بات وسائر وارحم بها الخلق بحق تائر ورقني ترخية خفية ببنته رقية سفية واقي أذايا أقربا وأجنبا ومسلما وكافرا بسينبا.
Ndeysaan. Yal na sama borom yokk ay leer ci ñoom. Barke borom Touba. Mu mel ni lii xoolal tey jii ñi ngi wéttali ko seenum njàng. Ah, ba tey muy tooyal suñuy xol.
Seen xol.
Ñu ciy amaat luñ ciy yégewaat ci sëriñ bi.
Dafa am solo.
Maam ñun ñi fi ne. Mu mel ni yiw woowu muy defaat ca ñoom. Ab soññ la ci ñi fi des.
Ci ñi fi des.
Kon mu mel ni ñoom lañ doon liggéeyal sëriñ bi. Sëriñ bi rek a tax.
Sëriñ bi rek a tax.
Yàlla yi kese lañ doon dund.
Amut ak leen.
Waaw, mu mel ni yàlla jooju kese nag mooy waral ak fay lay doon. Ñu ne fi ak ñu bàyyi koo fi.
Wallaahi, wallaahi.
Kon ñi fi des ab ñaax la.
Ñaax la de.
Ci ñun.
War nañoo gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Ci xasida yi surtout, di dëggal bu baax. Ak di gën a pësteefu. Gën a jàjjeekuwaat bu baax a baax ci xasida yi. Te xasida yi kat moom lenn du moom.
Déedéet.
Wax dëgg yàlla. Kon ñu yëngu ci wàllum kuréel, ci njàngum rajas ak aw yëpp rek, ku ci nekk war ngaa bàyyi war xel bu baax a baax. Xam ne xasida yi moom ku nekkal rek mu nekkal la.
Dëgg la de.
Waaw, kon li wér rek mooy maanaam chaque jour di ci doxee pësteef lépp rek ngir bëgg ci ak pay ëllëg. Kon loolu yaakaar naa lu am solo la, sëñ Moussa.
دنيا وأخرى خير ما اختار وجل إجابا بيننا وبين كل أسن والتكفي عنا الهينا. يا الله يا نصير يا جليل إني أقير مهدم سليم.
Ci 88 628 05 54, daa mel ni ñi ci catal jotaay bi de, Ahmadou. Waaw, xam naa nis tuut rek ñu war a tàggatoo.
Tàggatoo.
Waaw, tàggoo mbokk yi, tàggoo bu du taxali ko rek.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Ndeysaan, dafa am loo xam ne nag mënumaa dem te faaw ma barkeelu ci de. Mënta ñàkk. Waaw, ziar ci sama mbokki taal bi nga xam ne ñu ngi yëkkati xasida yi yëpp rek. Waaye laata loolu mu fàttali taximaanu Sëñ Tuubaa bu ne ci tali bi rek te jege Lamp Fall, taxawal nii léegi ab course bu lay xaar fii ci bunt bi rek. Waaw, 88 628 05 54. Waaw, lii nag dama la ciy bégal ci njàngkat yëpp rek, ndeysaan.
Cey. Youssou Ndaw.
Waa kër sëñ Massamba.
Ndeysaan.
Ndeysaan, am na gaa sama gaa yi, ndeysaan, seen xol sedd na, seen xol sedd na lool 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 lool, mënta ñàkk. Ne waaw, ñu jox leen bii rek.
Ndeysaan, mu ko 88 628 05 54. Mel ni ku ci tàbbi rek ñu ànd tëjandoo jotaay bi. Ku ci tàbbi rek ñu ànd tëjandoo jotaay bi, ndax waxtu wi daanaka jot na sënkam. Ayca, ñu barkeelu ci rek. Ndeysaan, alay moom Baye Youssou Ndaw mi bokkoon na ci ñi daan nodd ci jumaa ji.
Ndeysaan, waaw, ñu daan nodd ci jumaa ji.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu siyaar bu baax waaye dellusiwaat naa de.
Baye Abdou.
Waaw, dafa am mbokk taalibe yu baax rek. Yoo xam ne il faut ma siyaar leen.
Baye, siyaaral magi taalibe yëpp.
Waaw, muy Baye Rijal Fall ca Wakaam. Ak Baye Badou Ngom. Ci taalibe yu jëkk yu mag yàlla, ñooñu ñoo daan ànd majal majal mi fii.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, majal majal Yoff fii yëpp ñu ko wër koo Ngor ak Wakaam.
Ndeysaan.
Ñu baax léegi, ñu baax a baax sax, taalibe yi sëñ Modou, Baye Modou Mbenda, sëñ Modou Mbenda lañu.
Sëñ Modou Mbenda Fall.
Waaw, kenn ki taalibe sëñ kii Baye kii sëñ kii Assane, sëñ Assane Fall naaru Kawsara.
Ndeysaan.
Waaw, muy ñu baax rek.
Ndeysaan.
Samay mbokk taalibe yoo xam ne ñoo daan ànd démb waay.
Siyaar sëñ Mourtala am sëñ Modou Mbenda.
Waaw, ñu ñoo ma woo léegi nii sax ni ma ñu ngi lay dégg ci rajo bi, man leen waaw, mooy yéen, il faut ma dugg siyaare leen.
Waaye ñoom neen lañ dikk rek, ndax am na lu ma leen bëgg a laaj.
Waaw, ñoom daal tegal ñu sikkar su neex rek. Yow daal te loo ñu tegal baax na, na neex rek. Na doon sikkar bu dëgër.
Waaw.
Jërëjëf waay.
Ay ca kon.
Jërëjëf, xewal rek.
Jërëjëf, ndeysaan. Mu ngoog, kooku ci magi taalibe yi la, Baye Abdou Thiam.
Waaw, Baye Abdou Thiam.
Taalibe Sëriñ Ndigal, Sëriñ Seex Ndigal, borom Ndigal.
Ndeysaan, ndeysaan, ñu koy nuyu bu baax.
Ahmadou, mu mel ni agsi nañ ci catal jataay bi. Waaw, nga xam ni tala àllarba bu jot. Incha Allah fas yéene ànd ak mbokki auditeurs yi ci wéttalante fàttaliku mag ñi nag. Ndax alxuraan daf ñuy faral di wax fa zakir. Nañuy fàttaliku. Ndax fàttali dana tax nit ragal. Dana tax jariñ ki nga xam ne day fàttaliku.
Wallaahi.
Waaw, kon nag fàttali dafa am solo.
Dafa am solo.
Moo tax ñun, surtout ci ñun ñi nga xam ni xëy na dañuy fàttaliku mag ñi nga xam ni dundu, maanaam même bu ñu jamonoonteeg ñoom, boobu gimmi wuñu ngir mag ñi nga xam ne xëy na jamonoonte nañoo ñoom, jataayoo ak ñoom, ñu mën ñoo laabiré loo xam ni danañu gën a yokk ci ab soññ lay doon.
Soññ lay doon.
Ci ñun ndaw ñi. Nu ñu war a royee mag ñi. Roy goo xam ni ëllëg danañu jëriñ ci buñ fàddoo.
Wallaahi.
Ñu koy waxtaane suñ gannaaw. Nii ku ñuy fàttalikoo Baye Ablaye Niang. Te ca xaside yi képp la. Araf bu ci nekk aw yiw lay doonaat ca moom. Bayit bu ci nekk aw yiw lay doonaat ca moom.
Wallaay.
Waaye xol bu ci sedd bu ci ne too ci yëg ci sëriñ bi.
Yiw lay nekkaat
ci moom. Kon nag meneen magit noonu, meneen magit noonu. Kon nag dañuy bëgg rek loolu day moo tax ñuy sàkku kenn ku ci nekk sa mag ma la daan bégal rek ci xaside yi. Dañuy bëgg ñu tàbbi ànd. Su ko defee boo ko déggee rek loo ca fàttaliku. Yi woowa sama borom boole ñu ko te dolli ko ko.
Amiin, amiin.
Waaw, loolu moo tax jataay bi daa bokk ci jataay yi nga xam ni xëy na jataay yu am solo lay doon. Ci àllarba bu jot.
Àllarba bu jot.
Bu jot 88 628 05 50. Xam naa kenn su tàbbee rek ñaanal ñu.
Ñu daal di ñaanal.
Waaw, Serigne Gueye nee na ma Yaasin bi na dikkaat nga tëjee ko.
Serigne Gueye ñu ngi koy ziare.
Waaw, moom dalloogul ba léegi ndeysaan.
Gueye mul sadi.
Waaw, kon xam naa ñu jox ko ko te tëjee ko rek.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bamba te soppo Yaasin.
Summa Tuuba.
Kon nag xam naa benn auditeur bu tàbbee rek tombe murit ñu bégal la loolu, jëlal mi ngi noonu. Su ko defee ñu ànd siyaar ci mbokki taalibe yi rek, ndokkeel ñi tàbbi ak ñi nga xam ne tàbbi wuñu, ak ñi nga xam ne waxtu wii maanaam ñi ngi wéttalikoo rajo bi, surtout ñi nga xam ne ay takk der lañ di liggéey guddi.
Wallaay ndeysaan.
Ak agent sécurité yi liggéey guddi, ak ñi am kaaru guddi, ak ñi nga xam ne ñi ngi ci seen kees di wéttaliku.
Saa su nekk làmp.
Nekk ci sijaada bi guddi gi.
Ndeysaan.
Tey wéttalikoo làmp. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal barkeb xasida yi.
Amiin, amiin.
Barkeb mag ñiy liggéeyal xasida yi.
Amiin, amiin.
Waaw, Yàlla nag sama borom def ci ñoom, def ko ci ñun, ndeysaan.
Summa Tuuba, summa Tuuba, ñeel ko sopp Bamba te sopp Yaasin.
Summa Tuuba, summa Tuuba, ñeel ko sopp Bamba te sopp Yaasin.
Summa Tuuba, summa Tuuba, ñeel ko sopp Bamba te sopp Yaasin.
Summa Tuuba, summa Tuuba, ñeel ko sopp Bamba te sopp Yaasin.
Summa Tuuba, summa Tuuba, ñeel ko sopp Bamba te sopp Yaasin.
Wallaay Baye Ablaye, sopp nga ko mos a sopp.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Yal na Yàlla yokk yërmande ci ñoom.
Amiin, amiin, amiin.
Yeesal, yeesal, yeesal ak njëggal ak tawfeex.
Amiin yaa rabbal Amiin, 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 amiin.
ci barkeb xasida yi. ak mboolem magi jàngkat yi. Ak mboolem ñu ñu jamonoonteel nag, ñu leen daan bégee.
Wallaay.
Sama borom dogal ñu jiitu it.
Amiin.
Ak ñi fi des it, Yàlla nañ fi dollee yàgg.
Amiin, amiin.
Waaw, barke borom Touba.
Amiin, amiin.
Daa neex lool barke Sëñ Touba.
Wallaay, wallaay, Ndeysaan. Fàttaliku Mag ñi kay moom tubarkal la.
Daa neex lool. Mag ñi de Kenn du ñoom.
Kenn du ñoom.
Barke Sëñ Touba. Kon Ahmadou, xanaa ñu bàyyi nga tàggatoo mbokk yi rek.
Waaw, kon ñu daal di ziyaare waat mbokk yi yëpp rek.
Dig leen daje àllarba.
Waaw, di leen dig daje ba àllarba incha allah. Waaw, di nuyu sama mbokk taalibe yi bu baax nag. Di leen ziyaare, di wax ne ñu ngi bég ci yéen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye itam di nuyu rek sëñ Moussa, sama wëlëre yi. Di leen ziar bu baax a baax, sëñ Moussa Sylla, sëñ Jiil Sylla, sëñ Baylo, sëñ Moustapha Bey, sëñ Moustapha Xuma, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, sëñ Pape Maguette, ñoom ñëpp rek. Kon sëñ Moussa, dañ leen di Waaw, dañuy bég rek, waaw, dañuy bëgg Waaw, sant nañ baax a baax.
Bég nañ lool de. Bég nañ lool de. Tey de moom da ngaa daw machine yi ñëw ci micro.
Tey gis nga machine yi moom tey dama ko daw daal di Daal di waaw.
Ñëw ci micro. Kéemaan la.
Kéemaan la, ndeysaan.
Ndeysaan, xanaa di la jaajëfal rek.
Jërëjëf.
Waaw, di bég lool ci jataay bi si Ahmadou Bamba Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax, jànkatu xasida nekk fii si barab bi. Waaye tey moom mu ñëwoon doo wéttali ànd ak gaay ci jataay rek. Kon xam naa dañ koy yolomal tey tàggu mbokk yi rek, di sant suñuy kilifa yi nga xam ne tàbbi nañ ci jataay bi. Maam ànd ak ñun, fàttali ñu loo xamante ni xëy na fekke wuñ ko woon, muy loo xam ne ak yokkute lay doonaat ci ñun. Kon ñu ngi ñaan Yàlla na sama borom féq seenu fan, ñu dolli fee yàgg lool, barki Sëñ Tuubaa ak xasida yi.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye sama borom dogal it ñi nga xam ni des nañ fi ci magi jànkatu xasida yi, Yàlla na Yàlla sama borom dolli leen a yàggal te yokku leen wér, te barkeb xasida yi Yàlla na gën a wasaaroo ci ñoom.
Amiin, amiin.
Ña jiitu, Yàlla na sama borom gën a sëmbartël ay xéewalam ci ñoom.
Amiin, amiin, amiin.
Moo xam tamit ñi leen daan bégee la ngir xasida yi, nga xam ne fu ñu mësaan dégg seen kaddu ci xasida yi, am lu ñu yëg ci seen digg ak sëriñ bi. Ñooñu it sama borom dogal ñu jiitu, mbégte moomu Yàlla nay gën a yees ci ñoom fa ñu nekk.
Amiin. Amiin.
Ñu ngi leen koy ñaanal fu ñu mën a nekk nag. Waaw, fu ñu mën a nekk ñu ngi leen koy ñaanal.
Amiin, amiin.
Ak képp ku di taalibe rek te yaakaar sëriñ bi, sama borom dogal nga jiitu ci mag ñi rek ak ñiy door a jëm, ñi ngi ñaanal ñëpp xéewali suñu borom Yàlla na yees ci ñoom fu ñu toll.
Amiin.
Ak njëggalam.
Amiin, amiin.
Kon Ahmadou, xanaa di jaajëfal jëwriñ yi nga xam ne ànd nañoo ak ñun jataay bi, di leen ñaanal lépp lu ci jub rek def na addi Sëriñ Tuubaa la, ndax lépp mooma.
Waaw, tawfeex rek, sant.
Waaw, duñ ci lenn. Waaye lu ci dëngit tuubal nañ leen ko, te xam ni jaam yu xeebu yu matadi yii la rek, te xam ne ak bëgg la ak ku xir. Waaw, kon nag di leen jaajëfal, di leen sant bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di dig ab jataay rek incha allah àllarba rek ci mag ñi waat.
Incha allah.
Waaw, am na yeneen yu bees tàq nag yoo xam ni incha allah Waaw.
dana ñëw. Incha allah, yooyu danañ ci dikk bu baax a baax.
Yoo xam ne mag ñoo xam ni am na ñuñ sax daanaka buñ leen déggee dana doonaat ak mbetteel ci ñoom.
Ndeysaan, wallaay.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Wallaay, incha allah.
Incha allah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Say candidat neena wii weyaase. Ndeyo say candidat neena wii weyaase.